الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ànd ak yéen di jéggalu Yàlla sunu borom, di ko ñaan mu jéggal nu. Ànd ak yéen itam di sant Yàlla sunu borom ci xéewal yu bari yim nu defal yépp, te seytaane bëgg nu koo fàtteloo. Te xéewal yi li muy bari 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 ak li muy baax baax, am na bu ci gën ci nun ñu sukk jébbalu ñëpp. Bi ci gën nag mooy boole gim nu boole ak Serigne Touba. Boole gim nu boole ak moom moo gën ci xéewal yépp, ëpp ci njariñ. Ginnaaw loolu noo ngi tàllal Yàlla loxo di ko ñaan kii fi nekk tey ci bopp yoonu tariqatul muridina te nekkal fi Cheikhul Khadim, te Serigne Touba ñu dénk ko lislaam, mu jaboote lislaam bépp, mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér. Yàlla moom ci coobareem rek lay jëfe, yafalu ma yasha, lu ko neex lay def, te lu ko neex it mooy li gën, mooy li baax. Kon noo ngi ñaan Yàlla na bokk ci lii neex Yàlla yàggal fi Sëñ Muntaxa. Lii neex Yàlla, Yàlla na ci bokk mu yàggal ko fi, taw féexal ko, dimbali ko, aar ko, ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba xalaatal ko boppam ak liñ ko yéene xalaatal ko ko lépp, mu eggale ko, tal ko te fekke ko. Lépp lu ko jege wala bëgg koo jege lu yàq loola, Yàlla na la sunu borom écrasé, muy nit wala muy jinne, lu mën a doon. Yàlla na ko Yàlla taw féexal daal ci li muy liggéeyal lislaam. Liggéey bi nag nu ànd kook moom itam nag, te bu noppee Yàlla nañ ci dajee ngërëmul Serigne Touba. Bokk yi, tey ci ajuma ji nu nuyuwaat leen, sant leen, ziyaare leen, di leen delloo ñaan yi ngeen nuy ñaanal yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñi ngi jot téléphone yéeg yëpp ak rafetlu gi. Noo ngi ciy rafet njort lool, di ñaan Serigne Touba nangul nu lépp, te bu nu ko nangulee la cay tuyaaba Yàlla nañ ko bokk noonu ñëpp. Ginnaaw loolu, tey ji ci ajuma ji nu santaat Yàlla bi nu fi dajewaatee ci waxtaan wi ñuy séq ak yéen te tudde ko Saxum Touba. Dikk nag tey ci loo xam ni ginnaaw bi noppee ci tukkib gànnaar bi, te incha allahu rabbi dinañ wéyal taarixu sëriñ bi, muy ay jaar-jaaram. Wax naa leen ko ci Ceyeen ba ñëwaat ci njaareem ngir gën koo leeral mu gën a set wecc. Loolu yëpp dinañ ci dikk incha allah, noonu lañ koy ànd ak yéen. Tey nag dañoo def lu ñuy wax du pause, waaye taxaw rek dugg ci beneen thème, beneen tomb boo xam ni nu bokk ci bëgg ci jariñu, ngeen jariñu ci, te lépp it day dellu ci Yàlla suñu borom. Waaye bala ñu cee dem nag, am na lu tuuti lu ñuy wax loo xam ni ci gànnaar ji la amoon, mooy xaju fi, waaye nag nu barkeeloo ko rek. Mooy tukkib gànnaar bi ñu doon waxtaanee ñaari weer yëpp wala ñetti weer yëpp weesu. Ginnaaw ba fa sëriñ bi jógee nag, dafa am naar yi loo xam ni def nañ ko loo xam ni ëpp naa sàggane wala ëpp naa fàtte. Kenn du ko sàggane sax, waaye kenn du ko fàtte. Mooy Cheikh Abdoul Ahad ubaydu rabbihi wabni cheikhihi, ca bëggam ga Sëriñ Tuubaa ak ca xamam ga njariñ ak yéene gum koy yéene jullit ñi ak taalib yëpp, taxoon na la naar yi waxoon Sëriñ Tuubaa ci ay tagg ak di ko màggal di ko tagg, mu dajalelu ko Ba mu ko dajalee, mu jox ndigal ku ñuy wax ministre Samba Yàlla Diop. Samba Yàlla Diop sax rek, ndax ministre gi moom ab ndomba la woon, waaye am na leneen lu mu bokkoon Serigne Touba. Mu joxoon ko Samba Yàlla Diop, nekkoon fi ministre de l'hydraulique. Mu dajaleel ko ba ñu imprimer ko, def ko téere. Téere boobee nag xaju fi, nee naa leen, waaye dinaa ci indi rek lu tuuti ci seere yi naar yi doon def ci Serigne Touba ba mu fa jógee, ak bëgg gi ñu ko bëggoon, ak tagg gi, ak fi mu leen eggoon, ak ni mu leen yéeme woon. Loola mooy lii ngeen gis, nga xam ne daanaka toll na ni ab kaamil, muy asmaau shuara min ahli zawaya al mauritaniyin alladina madaxu cheikh, muy poète yi nekk Mauritanie, maanaam woykat yi, taggkat yi nekk Mauritanie, tagg yi ñu tagg Serigne Touba. Mun nañ cee tudd ñii rek: al Cheikh Sidiya Baba, al Cheikh Saadu Abihi, Abu Madiana Souleymane, Muhammad ibn al Mualla al Hasani, Alhaji Muhammad Abdullahi al Alawi, Muhammad Fall ibnu Aynayni al Hasani, Abdullahi Salim ibnu Muhammad al Hasani, Muhammad Alim ibnu Abdul Karim al Hasani. Ñii ñëpp tagg nañ sëriñ bi. Lii nag daanaka ab kaamil la rek, ni la toll. Lii ngeen di gis lépp ñoo ko wax Sëriñ Tuubaa. Ñoom xaju fi nag, dama leen rek nañ ci barkeelu, ndax mënuñoo tëj gànnaar ji te indiwuñ ci tuuti. Damay indi wenn bayit woo xam ne ki ko wax mooy Zeyn al Abidin ibn Aynayn al Hasani yi. Mu wax Sëriñ Tuubaa ni ko: waraslu war ruslu war ruslu law lam takun bil Mustafa xotimat, qul naa la anta rasulul xaatimu rusula. Mu ni ko day bu fekkoonte ni Yàlla tëjul yonent yi, nga xam ne ginnaaw yonent bi beneen yonent du ñëw, Yàlla tëju ko ci Muhammad, kon nu wax nii yow mii yaay yonent bi mujj ci yonent yi. Su fekkoon ni Yàlla waxul ni ci yonent Muhammad la yem, kon nun dañuy wax ni yow mii yaa mujj ci yonent yi. Tu as libéré la religion de l'emprise des ignorants. Tu as arrêté la progression du mal et tu as maîtrisé la situation. Tu es un homme sincère et juste. Si le prophète n'était pas le dernier des messagers, on aurait dit que tu étais le dernier des prophètes. Tu étais le dernier prophète. Loolu naar boobu moo ko wax Serigne Touba. Ak barkeelu la rek. Kon nag liñ ciy mën a déggee mooy xam ni sëriñ bi ñooñ maqaama mi ñu ko jox, foo ko takk rek weesu na ko, mooy naar ya. Kon loolu nañ ko barkeeloo. Ba tey am na keneen mu waxaat ni: fa baada rasulillahi lam yulqa mithlakum waliyun li ashtaatil makarimi jaamiu. Nee na ko ginnaaw yonent bi, yow Sëñ Tuubaa, gisee su kenn gisul ku mel ni yow. Ci gàttal, ginnaaw yonent bi kenn gisul ku mel ni yow. Tu as suivi sagement le prophète de Dieu, le plus noble des hommes. Après lui, personne d'autre que toi n'a autant illuminé notre horizon par sa grandeur. Nee na ko ginnaaw Muhammad daal, kenn koo xam ne leeral nanu, won nanu li nga nu won amul. Ma jeexal ci ñetteel bi rek. Kii ni ko: aballahu illa an takuna huwa alladi bi yumnika yushfa kullu da'in wa illatin. Tes services ont nettement dépassé ceux des autres cheikhs. On ne peut jamais comparer celui qui est dans les cieux avec ceux qui sont toujours ici-bas. Tu es le plus fort, le plus noble et le plus généreux. Et Dieu a voulu qu'il soit celui qui délivre de la souffrance. Nee nañ ko yaa gën, yaa gën a màgg, yaa gën a tedd. Ku nekk ci kaw nag, nee nañ kenn du ko mën a tëkkale ak ku nekk ci suuf. Lii nag daanaka kaamil la, dinañ ci dellu si beneen yoon incha Allah. Barkeelu la rek. Léegi nag nu ñëw ci li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane tey, muy lan? Muy arrahmatu, yërmande, maanaam yërmande. Fi ñu koy tàmbalee nag mooy fi jamono toll ak nun fi nu nekk ci jamono nii. Loolu moo tax nu indi waxtaan wi. Li nu Sëriñ Tuubaa indil, ni ñu ko mën a jëriñoo ak ni ci nit mën a yàqulee. Du ma ne ni ci mën a yàqulee, waaye ni ci nit mën a yàqulee. Kon tudduma kenn.
Niñ ci mën a jariñoo mooy kon yéene naa njariñ lépp, waaye ni ci nit mën a yàqulee jiiñu ma ko kenn, bëggalu ma ko kenn. Kon ar rahmatu yërmande, yërmande mbindeef la, mbindeef la, Yàllaa ko bind. Nii mu moom binde, bind leen yéen ñëpp, bind bëy yi, bind nag yi, bind suuf si, bind asamaan, nii la binde yërmande. Yërmande mbindeef la. Xam nga mbindeef bu ñu ko waxee ñu bari seen xel dañuy dem ci ñi nga xam ne xel yi day gàtt ni rek doomu aadama, déedéet. Xar, bëy, nag, gileem, suuf, asamaan, loo yaakaar rek mbindeef Yàllaa ko bind, moo ko créé. L'architecte de l'univers, c'est lui seul l'architecte de l'univers. Il ne faut pas se tromper, c'est lui seul l'architecte de l'univers, moom rek du keneen. Kon yërmande Yàllaa ko bind. Léegi nag li tax ma indi tey kaamilu Alxuraan bi, wax naa ko ay yoon waaye dama koy fàttaliwaat. Yàllaa waxal boppam ci Alxuraan, yéen a ngi koy gis, mi ngi nii, moom laa tiim, man nañ ko indi noonu rek sax, waaye wax ni wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi faqa'u lahu sajidina. Yàlla nee na daa wax malaaka yi ni leen damay bind nit, bashar, nit, damay bind nit muy doomu aadama, su ma ko bindee faqa'u lahu sajidina. Xam nga sujjóotal leen ko, noonu ci la ñuy yem, mais Yàlla jiital na sujjóot, am na lu mu jiital, dañuy ne leen groupe sukk sujjóotal ko. Ni ne sëñ Moustapha Fallum sëñ Modou Aminta Fall di sukkee buy nuyoo, groupe jooju la wax faqa'u lahu sajidina, sujjóotal leen ko. Moom nit su ma ko bindee wax ko malaaka yi. Lu ca topp fa sajadal malaikatu kulluhum ajmauna, malaaka yépp sujjóot, li Yàlla wax ñu def ko en tant que mbindeef malaaka. Léegi nag illa iblisa aba an yakuna maa sajidina, Iblis moom lànk moom bañ a bokk ci ñiy sujjóot. Xanaa xam ngeen Iblis mooy seytaane. Iblis ci ban catégorie la bokk? Kaana minal jinni fa fasaxa an amri rabbihi. Loolu it mu ngi ci biir Alxuraan ji, Yàllaa ko wax. Kon malaaka yi sujjóot ne, kan moo sujjóotul? Iblis. Fu mu bokk? Ci jinne yi la bokk. Mooy kan? Ku jege woon Yàlla lool. Bu yar Yàlla da doon bras droit, dañ naan bras droit la. Bu doon bëkk nañ ñu ni mooy bëkk nekk bi ko gënoon a jege. Am maqaam mu rëy nekkoon fa Yàlla. Waaye bi Yàlla joxee ndigal li, illa iblisa aba an yakuna maa sajidina, bañ na ni du sujjóot. Xoola yaa iblisu maa laka alla takuna maa sajidina. Xoola Yàlla dialogue bi muy def ak Iblis, ba noon naa ngàdd rek fi saase, waaye muy commencé di dialogue ak moom. Néew ko ngàdd naa la dee dani ko waaye Iblis lu tax sujjóotoo, lu tax nga lànk sujjóot? Qaala lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min solsolin min hama'in masnun. Man daal ci gàttal du ma sujjóotal koo xam ci ban nga ko bind. Waa ndax xam ngeen ni ci jiit lu jiitu aaya bi wal janna xalaqnaahu min qablu min naari samum, moom Yàlla nga ko bind ci sawara. Léegi nag comme nee na nit ci ban lañ ko bindee, moom Iblis Satan, mu ni man du ma sujjóotal nit. Yàlla ni ko qaala faxruj minha fa innaka rajimun. Yàlla ni ko ginnaaw nag doo sujjóot léegi ca biti, fii moom génn ko moom. Wa inna alayka laana ila yawmi diin, mbugal du jóg ci sa kaw mukk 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 ak jéppi yow Iblis ba yawmal xiyaam, kenn tanewu la ci. Qaala rabbi fa andirni ila yawmi yub'athuun. Ci tënk rek, moom it xam na Yàlla, xam na capacité Yàlla ak li Yàlla man ak fi mu toll ak kan mooy Yàlla. Moom Iblis am na lu mu ci xam. Mu xam ne Yàlla jël na décision bi te décision bi jeex na, irrévocable, du dellu ginnaaw. Mu ne ko nag léegi maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga di ma seetaan ba keroog bi ngay dekkalaat nit ñi ba yowmal xiyaam ni ñëw, nga di ma seetaan, teg ma bët rek may ma ko. Qaala fa innaka minal mundarin. Yàlla ni ko loolu moom may naa la ko, moom damay toog bàyyi la di la xool ilaa yawmil waqtil ma'lum. Lu Iblis jublu ci loolu, dani ko qaala Rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Cib tënk rek mu ni ko Yàlla, ñii ma bañ a sujjóotal tax nga def ma li nga ma bëgg a def, ñoom ñëpp dinaa leen bewloo, bew, ñoom ñëpp ay bew, ñoom ñëpp rek la wax, la ughwiyannahum ajma'ina, l'ensemble doomu adama ñëpp lay bewloo, illa ibadaka minhumul mukhlasina, dinaa bewloo ñëpp ba mu des ñi sellal ci ñoom. Dana ci am ñu sellal, ñooñu moom mënuma ci ñoom dara, waaye ñi sellu ñi ci ëpp dinaa leen bewloo. Foofu nag boo demee ci Matlabu Chifa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, ma ngay ñaan Yàlla ñi nit ñi nañ jàng xam-xam, buñ xam-xamee nañ liggéey, buñ liggéey nañ dëdd, buñ liggéey, waaye fa mujjee mooy wajaal jamii al amilina muxlisin. Déggal Sëñ Tuubaa, maanaam ba mu demee ba mu jeex la ne ko nag yow Yàlla maa ngi lay ñaan ñiy jëf ñëpp, mboolem jëfkat yi seeni jëf nañ ko sellal. Ci Matlabu Chifa yi Sëñ Tuubaa ngay tontu Iblis ci biir Matlabu Chifa yi, jëfkat yëpp, ndax jëf yomb na, jëf yomb na, ku ne mën ngaa jëf jëf, waaye nee na ko jëf dina sell. Loola nekk day dugg ci diine, dugg ci état, dugg ci gouvernement, dugg ci lépp. Mu nekk jëf ju sell, ju sell mooy loo xam ni jëmmi Yàlla ji moo tax nga di ko def, taxul dara, dara raxu ci, amul dara fépp suuf, lépp dafa sell. Iblis nag ñooñu la mënul dara ci ñoom. Kuy jëf tey sellal li ngay jëf, Yàlla rek tax, ndax jëf ju sell moom Yàlla rek tax, ju sellul moo am la leen di bokk ba mu des jëf ju sell. Léegi nag ci tënk li ma indi woon aaya bi dama ko indi rek ngir leeral, waaye am na loo xam moom laa ci bëgg a indi. Rahma ji ma waxoon muy yërmande Yàlla suñu borom ji, yërmande ji. Xam ngeen ni kon Iblis moom Yàlla ci biir alxuraan yeneen aaya yu bari leeral nañu ci biir alxuraan jii ni Iblis jahannama la jëm. Anta wa man ittabaaka minal ghaawin nag la ko wax, faxruj fa anta minal mutakabbirin. Yow li la tax a bañ a sujjóot da ngay réy réylu, kon léegi génnal ci biti, danaa lay yóbbu jahannama muy sawara, yaag ku la topp ci ñi bew ñëpp, yéen ñëpp laay boole yóbbu. Iblis ni man lii rek laa bëggoon, dem sawara moom xam naa ni kenn mëntu ci dara, dinaa fa dem, fa laay dëkk, métti na, kenn xamul nu mel ñàng. Waaye nag léegi li ma mooy ñii tax loolu dal ma muy doomu aadama moom li wérti wër ñu ci bari dinaa leen yóbbaale ñu ànd ak man ñu bokk dëkk sawara moom ñu wéttali ma foofa, wala yaasu billah. Moomu mbir jeex. Foofu laa bëgg a leeral ni leen Seydina Muhammad Yàlla moo bind yërmande, waaye yërmande mooy kan? Mooy Muhammad. Yàlla moo créé yërmande, moo ko bind, waaye yërmande mooy kan? Mooy Muhammad. Yërmande jooju di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag moom moo rogalaat ba nga xamante ni bii moo wàcc nag Sëñ Tuubaa Yàlla jox na ko mu jóge ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dinaa la leeral lépp incha allah boo teeloo. Damaa bëgg a indi fii rek ci tënk ni la bu fekkee yaa ngi toog ndànk di déglu te bëgg a dégg li may wax lu leer. Iblis bi mu lànkee fi Sëñ Tuubaa tayee, li tax ñu naan leen Sëñ Tuubaa ayatun min ayatillahi, maanaam Sëñ Tuubaa ku ko weddi yonent bi nga weddi. Sëñ Tuubaa kiimaanug Yàlla la gu Yàlla jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu ñëwee ni cëpp lépp da koo delloo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind ñëpp. Moom Sëñ Tuubaa lépp da koo delloo ci moom, lu mu yor rek rogalaat rek nee na la ci loxol Seydina la jaar ñëw ci man Sëñ Tuubaa, lu mu yor rek loolu lu mu yor rek. Léegi nag Iblis mi nga xam moo tax ñuy wax ak yërmande Yàlla ji ma leen waxoon, maam Adama ak maam Awa Yàlla bind leen wàcce leen ci biir àjjana, du àdduna si lu nekk de, àjjana. Àjjana nag yaatu na, neex na, mu ne su ko leeral ci neexit, waaye ba mu leen fa bàyyee itam am na lu mu leen wax nag ci biir alxuraan ba tey, mun leen laa taqraba hadihi shajara fa takuna min adh-dhalimina. Mi ngi fii, yow Adama ak Awa bind naa leen, indi leen àjjana, du ngeen bopp buy metti lu leen dal, dépense lenn lenn, tëdd rek nekk ci xewal gu dégg bëccëg, lenn rek laa leen tere, mooy garab gii ngeen di seen, bu leen ko jege. Ne vous approchez pas de cet arbre, bu leen ko jege, waxuma lekk, bu leen ko jege. Ñu nekk ci seen àjjana, Nekk ci lépp, dara manquéwul. Iblis na nag lii rek laa bëggoon, ndax il faut ma liggéey. Léegi am naa liggéey nag. Ñëw fekk maam Adama ak maam Awa ci biir al àjjana, mu tàmbali, ngeen jéggal ma ci waxin, di yàq seen bopp, tàmbali di leen travailler. Waaw, hal adulukuma ala shajaratil xuldi, Adama, Awa, ndax du ma leen tegtal ci garab gi nga xamante ni bii mooy garab goo xam ne nguur la gudul jeex ba mukk, nangam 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 ci la secret bek. Yéen lu tax Yàlla di leen ko tere? Moom lépp am lépp, àjjana gis ngeen dara manquéwul, garab gi moom lu mu leen ci tere garab gi? Xanaa war ngeen a xalaat ni war ngeen a xalaat loolu. Faale wuñ ko, ñu dem. Ah, kii dañoo bëgg a yàqal rek, day wax rek. Iblis dem ba ci yàgg mu del siwaat pour leeral rek ni leen tey ji laa fi mujj jaar nag ci yéen ñaar. Nit daal boo koy dimbali te bëgg la dimbali boppam, sa yow nga noppalu ci. Man dama leen di baaxe donc sama yoon new ci. Garab gii mu leen di tere ci la lépp nekk nag. Waaw, nguur gaa nga ne, nguuram géeg man mën a bi yëpp, lépp a ngi ci biir garab gi. Dem naa nag, du ma fi jaaraat. Bu ngeen bëggee baax na, bu ngeen bëggul yéen a xam, man maa ngi dem sama yoon. Moom Iblis wax ko maam Adama, maam Awa. Maam Adama ak maam Awa toog xoolante ba ci yàgg, ñu ne moo ne ngóor si wax na dëgg de. Li tax Yàlla dina tere garab gi daal man gisuñu ko. Daal ni ñoo ket fañ toog dem ba ca garab ga. Waxuñu jege ko wuy toog bi de di xool de, déedéet, dañoo dem di dagg ca meññetum garab ba di lekk ñoom ñaar. Da leen ni bu leen ko jege. Xam nga lu tax mu ne bu leen ko jege? Tere ga moo tar, tere ga moo tar, bu leen jege la wax. Ñoom ñu ñëw far dagg ca garab ga di lekk ñoom ñaar. Léegi nag Yàlla suñu borom daal leen ah, ñu xam ni ñoom fi ñu lekkee ci garab gi rek, li ma leen wax ci nit toujours saa yu defee loo xam ni conscience am du tranquille, wax naa ko fi ay yoon yoon, fi ñu lekkee ci garab gi rek yëg nañ ni def nañ njuumte, def nañ faute bu lourde, lourde faute, def nañ njuumte lu rëy seen, maanaam am nañ gàcce, am nañu naqar, am ñu rus nañ, ñu tàmbali dagg ci xobi garab gi di taf ci seen yaram ndax rus, ndax gàcce, ndax xam nañ ni li Yàlla lay tere def nañ ko, ñu am gàcce lool, am lu leen naqari. Foofu nag Yàlla ni leen nag inspiré leen. Inspiré mooy mel ni ku dugal ci seen bopp dara. Loolu mooy lan? Mooy jéggalu leen, tuub leen, jéggalu leen ma jéggal leen. Maam Adama ak maam Awa daal di tuub, lépp a ngi ci Alxuraan de. Téere bii ma leen wax léegi, li ma leen wax, lii ma wax lépp, ñu jéggalu Yàlla suñu borom, Yàlla jéggal leen. Ni leen nag jéggal naa leen, waaye nag du yem ci jéggal leen. Li ciy topp mooy dinaa leen teg ay daan. Xam nga nit dinañ ko tëj, atte ko, ñu ne dañ koy tëj nangam. Su ko defee léegi ñu ne ko léegi sursis lay doon ba noppi léegi, waaye alamaan bi moom mënut a ñàkk, di nga fay 10 millions wala 15 millions wala 1 million. Maanaam léegi bàyyi nañ la, waaye de am na amaan boo xam da koy fay ci misaal. Léegi nag maam Adama ak maam Awa, Yàlla ni leen léegi baal naa leen, waaye nag dinaa leen teg ay daan. Lan mooy daan yi? Lan mooy daan yi Yàlla teg maam Adama Awa? Àjjana moom bis ni ki tey ngeen da ngeen ci génn, moom da ngeen di génn àjjana. Waaw, yooyu amatul moom kay de, génn leen dem adduna. Bu ngeen demee yéen ñaar rek it nag du ngeen fa toog. Seen noon bii di Iblis danaa leen fa yóbbu, muy seenum noon, ngeen nekk ak moom. Loolu ci daan yi la bokk. Loolu moo waral nun nu ñëw fii ci àdduna, nun ñi, man mi ak yéen ñu ni seetaan ñëpp, lii lu nu dal moo nu ko teg. Kan? Sunum noon Iblis. Lu nu dal rek moo nu indil. Ordonnance yi ngeen di jëndeek, dépense bi ngeen di wuteeg, coono yaag, feebar baag, lépp Iblis lii lépp mënu ko indil problème yi yëpp. Waaye xool Yàlla ci yërmande ci, xool na, xool, xool, bind na yërmande. Léegi nag weesu na yërmande, xam nga lu ñeewante. Yërmande moom ma nga tegee fee muy xool, yërëm nañu, waaye léegi ñeewante noonu nag. Boole nañu seytaane noonu nu wàcc fi, waaye ñeewante noonu bugg nu bàyyi fi nun ñaar rek, maanaam bugg nu noo bàyyi rek ak seytaane ci biir àdduna. Mooy lan? Mooy rahmatan jooju ma leen waxoon, muy yërmande ji. Fan la ko tàmbalee? Mooy dafa tàmbali seytaane bi maam Adama ak maam Awa wàccee ci àdduna di am ay doom. Seytaane xam la ni moom Adama ak Awa kat ñoom moom xam nañ Yàlla, xam nañ ni Yàlla am na, man xam naa ko. Waaye doom yi ñuy jur ñoom xamuñu luy Yàlla, duñ gis luy Yàlla, àdduna lañ nekk, mosuñoo gis loolu. Kon lii sama liggéey bi gën pour ñu ànd ak man sawar a ëllëg, li may tàmbalee naa fexe kuñ jur ku ne ma dugal ci sa bopp ne la Yàlla amul, Dieu n'existe pas, Yàlla amul. Loolu ngay dégg ñu naan leen diw athée la, mécréant. Maanaam ñi maam Adama doon jur, doom yi ñu doon am, yi ñu njëkk am, seytaane ñëw ci ñoom, ku juddu rek mi ngi lay jàngal ne la Yàlla amul.
Fu muy amee da ngaa gis Yàlla anamu nangam nekk ci ba ci yàgg, Yàlla ñeewante nu lool, xam ne lii bu continuer nun ñëpp sawara lañ jëm. Mu tàmbali nag di wàcce nag yonent yi nag, yonent yi non Ibrahima, Isa, Moussa, yëpp ñoom ñëpp benn baat rek: laa ilaha illa ana faabuduni. Seen mission yonent yi jiitu yëpp yëpp yëpp, yërmande Yàlla ak ñeewante moo tax mu wàcce leen ngir dox suñu diggante ak saytaane. Yonent yëpp ñi jëkk a wàcc ñëpp benn mission amuñu ko, benn rek: fexe leen ba gëmloo doomu aadama yi ni leen Yàlla am na. Ku ñëw di wax nekk ci son, ñu di la dóor, di la lakk, lu nekk, Ibrahim lu nekk ñu daj, Yàlla am na, gëm leen Yàlla moo bind nangam kenn la. Dema dem nag ba yonent yi réussir mission boobu. Du doomu aadama yëpp, waaye am na ñu tàmbalee xam ne nag ndeke ah seytaane dañuy nax, gisuñu Yàlla, waaye kon ndeke Yàlla am na. Yonent yi dem nañ ba am ci loolu ndam. Seytaane dar bopp bi ni woy fu ma jëm, doomu aadama yaa ngi tàmbalee gëm nag ni Yàlla am na, kon léegi lu may defeti man ngir man leen yóbbu sawara? Daal ni xaaral, Yàlla ku sell la, ku màgg la, ku tedd la, te ñii da leen a bëgg lool. Kon nag jëf ju ñaaw ju ne, fu jëf ñaawee rek danaa fexe ba dugal ko seen bopp ñu di ko def. Nañuy sàcc, nañuy fen, nañuy jur di rey, nañuy ku man da nga rey sa morom. Naa fexe ba yooyu mooy jikko yu bon yooyu moom Yàlla bëgg ko, te loolu bu ñu ko defee Yàlla day mer, dina leen yóbbu sawara. Léegi naa liggéey ci loolu ndax mënatuma ci dara, léegi ñuy gëm Yàlla. Foofu la seytaane ñëw nag. Yonent yi ñoom seen mission jeex na ñoom. Léegi seytaane ngi jël beneen liggéey, beneen façon liggéey boo xam moom la bëgg yóbbu nit ñi sawara, mooy jëf yu bon yi, jikko yu bon yi. Mu tàmbali ci nag Makka gee ngeen di seen ngën ji mbindeef ga def àdduna. Naar da daan jur doom ba noppi, jur doom jël lu weex tal muy dund, mu ëmb ko ci, laxas ko ci, reyu ko de, muy dund di noyyi. Mu dem a dem ba ci àll ba gas ba mu xóot, mu suul ko muy dund. Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Yàlla ngi wax ci alxuraan naan bis bu ëllëgee yowmal xiyaam, ngone sii nga xamante ni bii suul nañ ko muy dund, danañ ko teg ki ko suuloon ni ko yow ban bàkkaar nga defoon bañ suul la ngay dund. Mi ngi nii ci alxuraan. Léegi nag seytaane moom daal ni jeex na. Yàlla it nag sëgg ci lool nag, mu xam ne seytaane fii mu jëm ak doomu aadama yi du baax. Mun nag ah léegi nag wàcc mbir mi jot na nag. Mooy lan? Dam bi yërmande yëm bindoon teg ko ca wetam mu wër ko, yërmande ji nga xam ne lu jeex te moo ko bind te noo taxoon. Mu ni ko ah gaawal nag wàccal. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Mooy kan? Muhammadul Mustafa xayrul xalq sayyiduna Muhammad. Yàlla ni ko nag wàccal nag, sëb liggéey ngi su ko jot. Nit ñaa ngi gëm, waaye seytaane indi weneen feem. Léegi nag wàccal, ndax nag bu ma wàccewul yërmande ji du baax ci ñoom. Wa ma arsalnaaka, yonent bi yow Muhammad yónniwuma la dara, dara taxul ma yónni la loolu rek yërëm bindee fi, illa rahmatan, illa rahmatan lil alamina, mbindee fi rek yërëm la rek wax wàcc la. Mu ni ko bu ma demee nu ma koy defee? Yàlla xamal ko ko mu wax ko, daal di wàcc nag gis nit ñi nag tàmbali. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Coow li li muy bari bari lépp makaarimul axlaaq dong lañ ma fi yónnee. Lii saytaane nekk di ko liggéey, bëgg leen a yàq, yàq seeni jikko, yàq mërs yeeg yëpp, loolu dong ma fi indi, leneen indi ma fi, leneen indi ma fi. Yërmande Yàlla la, waaye mi ngi ko jaare ci ma defar jikko yi, loolu rek la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Ñaari ay yi rek la. Léegi nag yonent bi nekk ci loola, nekk ci ak ñoom, nekk ci ñoom bañ bàyyi rey doom di ko suul, bàyyi man sa morom duma, bàyyi sàcc, bàyyi fen, mu bëggalante leen. Jigéen ña ñu gënoon a suufeel, yonent bi dem ba nit ñi gën a fonk jigéen ñi léegi ci islam, jox ko cër boo xam ni benn diine musu koo jox nit, benn être humain musuta fonke noonu jigéen, jox ko àqam yépp. Àq joo yaakaar ni rek jigéen war na ko am, yonent bi jox na ko jigéen ba ket ba dara desutu ci. Gone yi mu wutal leen seeni àq, mag ñi mu wutal leen seen àq. Tàmbali nag l'islam bi ñuy xeex di jëm di reyante, dem ba ci Yàlla nag, Yàlla ni ko nag léegi loolu moom jeex na, réussir nga mission bi, Lépp baax na. Bis ni ki tey nag bu kenn reyati kenn ngir lislaam, bu kenn jëlati fital wala jaasi dem di rey nit ngir ne ko kaay dugg ci lislaam. Waaw, laa ikraha fi diin, laa ikraha fi diin, bàyyil mu dox rek naturellement. Li ma la doon liggéey loolu lépp sant naa la, gërëm naa la. Addaytal amaana, li ma la santoon lépp Muhammad def nga ko. Al yawma akmaltu lakum diinakum, seen diine matalal naa leen ko. Léegi nag ni leen nag inna diina indallahi islam, ya fi jaaroon yëpp nag, Isa ak Muusa ak Ibrahima ak Noox yëpp nag diine la woon ñëwoon, waaye nag dafa am lu ñu doon woote mooy ñu gëm Yàlla. Waaye nag benn bi yëpp dajale naa ko def ko benn, abrogé naa yëpp léegi, benn existé tul, benn valable tul, benn rek valable. Inna diina indallahi islam. Bu dul islam nag bu ñëwee fon nanguwuma ko man Yàlla. Muhammad jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem di dem di dem, ñu dem ba l'islam dem Espagne, Andalus dugg fa, coloniser Espagne, européens yi dem Perse, dem Rome, fu nekk romain yi, islam wër adduna bépp, Union soviétique foo yaakaar mu commencé tas nag. Iblis ni déet, loolu du mën a wéy, ndax bu wéyee rek sama affaire yàqu. Naa jógaat ci samay pexe ak i loobi ak yeneen ak yeneen, fexe ba tëral loo xam ni mooy jikko yii nga xam ne moom la defar ba nit ñi jag nag. Léegi naa fexe ba dëkk ci jeex, ndax jikko yee fi des, loolu rek yàq jikko yi rek ma fi dese, yàq leen dong ma fi dese ngir ñu dem sawar, damay perte. Ñu dem mu nekk ci muy të, mu dem ñu nekk ci muy të, ñu dem ba jëmmi jamono Iblis xaw a réussir ca loola. Yërmande ji moo doon pepp mi, pepp dugub moo doon yërmande ji, Yàlla wàcce ko. Bi mu ko wàccee itam bàyyiwu ko noonu, da ko wol ba noppi ñu def ko sànqal, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba sànqal laaxub sànqal neex lool, ñu di ko jëfandikoo muy lislaam. Ñu dem ba ci yàgg mu mel ni dafa wow wala mu dëgër boobu kenn mënu ko jëfandikoo, Yàlla nooyalaat ko ba mu nooy def ko sunguf. Maanaam desitu Seydina Muhammad sallam, athaaram ay desitam mu wàcce ko nag ngir lan? Ba tey ma nga ci yërmande ji rek ak ñeewante ga ba nit ñi dem sawar rek. Mu ni Muhammad dem na, lislaam a ngi ñi ngi koy bëgg a taqal, jikko yaa ngi bëgg a bon. Léegi nag yeesal jot na nag, rénové jot na, yeesal. Nu ma koy yeesale? Naa wàcce Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibullahi al-Mbakki, mu jóge ci yërmande Seydina Muhammad sallam ngir xet li jullit ñi. Yërmande la Yàlla bind muy Muhammad, mu dem ba defar lépp, ñu dem ba mel ni luy xumaag, mu ni déedéet du xumaag, naa wàcce loo xam ni maanaam facteur favorisant mooy islam. Ku ne xam na ni ku ci dugg ku ne sa xel war naa dal. Waaye nag mu dem ba ci yàgg nag mu ni léegi mbir mi kat adduna day jëm kanam, te lu mu gën di jëm kanam éléments yi, facteurs yi yii yóbbu nit sawara gën a bari, gën a yomb, gën a yii yóbbu nit sawara fi ñu toll dafay yomb bari lool, dafa yomb te bari yii yóbbu nit sawara. Léegi nag mu ni noonu mu baree nag naa wut loo xam ni la luy yóbbu nit àjjana gaawe, mooy lan? Ahmadul Xadim, bëgg ko rek. Li yóbbu nit sawara ni mu baree, ni mu jàppandee, ni mu yombe, jërul jënd, jërul dara, booy génn am ci benn. Léegi ñi yóbbu nit sawara, mu ni nag naa wut lu ma teg ca wet ga loo xam ne moom itam day gaaw lool ci yóbbu nit àjjana. Taabat nufuusu man taallaqu biya dunya wa oxra daaka fadlu rabbiya. Mboolem ku aju ci man sam xel dal na adduna ak àllaaxira. Sëñ Abdul Ahad noonu na, sëñ Abdul Ahad noonu na, kenn ku mas a ñëw fii di ma ñaan loo damaa bëgg a faatu dem àjjana amul. Li may xamloo ni gëm ngeen sëñ Tuubaa lenn rek la, mooy kenn ku ma ñaan loo ni damaa bëgg a dee dem àjjana amul. Li ngeen may ñaan loo mbirum adduna rek, looloo tax ma xam ne gëm ngeen sëñ Tuubaa doy la ngeen. Foofu nag dinaa fi taxaw tuuti, ndax damaa dugg ci yërmande ji indil leen ba topp sëñ Tuubaa ba tax li Yàlla indi ko muy ayatun min ayatillahi sëñ. Waaye dafa am loo xam ne dañ koo tàmbalee ci tàmbale ba, mooy lan? Rëy gi nga xam ne mooy yóbbu mbindeef sawara. Mbindeef laa leen waxoon ci tàmbale ba, seytaane mbindeef la. Lu ko yóbbu sawara? Lànk daa rëy, daa lànk sujjóot, lu ko rëy moo ko jàpp, loolu moo tax mu du sawara. Sëñ Tuubaa nag li lay xamal ni kenn xamul lu mu doon, mooy foofu la tàmbalee lijjanti taalibe yi. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min al kibri. Lu toll ni fépp suuf bu nekkee ci sa xol ci rëy doo dugg àjjana. Yonent bee ko wax. Sëñ Tuubaa nag ni ginnaaw rëy mooy élément, mooy facteur, mooy jëf ji jëkk mbindeef, mooy jikko ji jëkk yóbbu nit sawara ba dara xewagul.
Te seytaane loolu ko fa yóbbu, man ñi ma topp naa nocc ci ñoom lumbu rëy, lumbu rëy, organe bu rëy naa ko dindi ci ñoom ba noppi. Xoolal li topp Sëñ Tuubaa yëpp, ku ko ci topp te muy dëgg. Maanaam Sëñ Tuubaa nga tàmbalee lijjanteeg seytaane moom ba dara xewal gu ca kanam fa kenn nekkul, la doon yóbbu mbindeef sawara muy rëy, moom la Sëñ Tuubaa jëkk a dindi ci ku ko yaakaar. Mën naa cee joxe exemple yu bare bare bare. Mu des beneen bi nga xam ne seytaane def na ko, mooy ñàkk jëfe ndigal. Fas judu li aadama, waaw, shaqa ala iblisa maylun li sujud takabburan ala alxalimi dil wujud. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na dafa diis gann lool ci iblis, mu dëngal loosu rek sujud ngir jëmmi Yàlla, da ko munu ko. Loolee nag la Sëñ Tuubaa Yàlla ko defal mbooloo mu koy def, dinaa ci dikk. Kon li yóbbu nit sawara daal, Sëñ Tuubaa dindi na ko ci ku ko yaakaar. Waaye des na beneen boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa mbéj iblis mu ngàdd ko fa, mooy ñàkk a jëfe ndigal gi mu ñàkk a jëfe ndigalul Yàlla suñu borom, te Yàlla joxe ndigalul sujjóot. Sëñ Tuubaa ni nag damaa ñëw jamono nag fekk iblis terrain bi, maanaam pàkk bi yaatu lool, iblis ñëw jël yëpp aki moo ko occupé lépp ba mu des benn portion bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, mu bàyyi ko fa. Jël na lépp moom ko, moom iblis seytaane ci àdduna ba mu des lenn. Ma xool ko man Sëñ Tuubaa muy ndigal la mu fa bàyyi muy ndigal, ma jël ko sos ci yoonu murid. Sookul bi liñ téyee noonu ndigal, ndigal. Nee na seytaane daa ñëw jël lépp ba mu des ndigal. Moom ndigal bëggut a digg, waxuma ci waaye bëggut a digg ndigal ci nopp yi, moom seytaane loolu rek lay bañ. Léegi nag Sëñ Tuubaa nag man ma jël ndigal nag sos ci yoonu murid nag man li seytaane bañ. Kon duma ne ko ñaari yoon, li yóbbu nit sawara muy rëy dindi na ko ci ñoñam, ñàkk a jëfe ndigal itam Sëñ Tuubaa jël na ko sos ci yoonu murid moom ci ndigal, jëfe ndigal. Mu des nag beneen boo xam ne xëy na nit a ngi toog di ma suivre dina ni waaw moom lu tax leeralu nu Iblis lànk rek Yàlla yóbbu ko sawara, te maam Adama ak maam Awa ñoom ñu def leen Yàlla tere te ñoom kenn yóbbu leen sawara. Ah kay, Iblis bi muy lànk sujjóot bi ko Yàlla jox ndigal moom malaaka yi mu war a sujjóot, ndax daa am beneen Iblis bu nekk ci ginnaawam naan ko lànkal bul sujjóot, Yàlla dalay fontoo rek? Déedéet, prémédité la, maanaam de son propre gré, moom moo lànk, rëy gi nekk ci moom moo ko lànkal, waaye kenn waxu ko, kenn dugal ko ci. Maam Adama ak maam Awa nag ñoom ba ñuy lànk, ba ñuy dem di lekk ci garab ga, yeb toog ba ci yàgg ñu yeb Yàlla ak bëgg koo tooñ taxul, déedéet, Iblis a ñëw yàq seen bopp, di leen yàq, di leen yàq, di leen yàq bañ dem lekk ca garab ga. Maanaam tooguñu toog ba mu neex la rek ñu ne waaye nan dem waaye Yàlla de kii nangam, déedéet, saytaane moo ñëw fi ñoom def ci ñoom, dugg ci seen bopp di leen yàq di yàq. Kon yeb Yàlla taxul ñu def loolu, moo tax Yàlla foofu def intervention. Condamné na leen certes, yóbbu leen sawara, waaye teg na leen ay daan, ndax ñaari yëf yi bokkul. Kon foofu li nga fiy jàngee mooy ñàkk a jëfe ndigal def lu ñuy tere moo gën a moins grave ñàkk a jëfe ndigal. Ñàkk a jëfe ndigal sawara lay yóbboo, def lu ñuy tere am na médicament, mooy lan? Tuub, jéggalu, ñu jéggal la. Def lu ñuy tere moo gën a néew gravité, maanaam boo defee lu ñuy tere am na garab goo ko mën a faje, jéggalu, tuub, toroxlu. Soo nag ñàkkee jëfe ndigal nag loolu kenn xamul moom garabam mi ngi nii, Alxuraan la. Iblis ñàkkee jëfe ndigal la ko te léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee laaj nañ Iblis ni ko lan nga gën a bañ ci àdduna, lu la gën a naqari, kañ la sa xol di dagg, man di bëgg a dagg te moom Iblis mu ne benn rek la, mooy saa yu nit defee lu mu wërta def ba noppi, julli ñaari rakk ba set wét, jàpp ba set, julli ñaari rakk, jéggalu Yàlla, tuub, bu boobaa sama xol bi day dagg man Iblis, loolu rek laay bañ a gis, jéggalu, tuub, loolu lay bañ. Kon képp ku jàkkaarloog ñun, muy góor di jigéen di mag di ndaw, te nekk ci yoon woo xamante ni bi xam nga ne yoon wi bis ni ki tey jii ci sàq bi, arrêtel, arrêtel ngir jëm Yàlla ak sa bopp itam. Léegi nag li ma bëgg a wax foofu mooy kon Yàlla bi mu nu bindee yërëm nu ba indil nu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, indil nu yonente yi, indil nu Serigne Touba, lii lépp nu xam ko, te li ma leen di wax di nettali di Alxuraan. Kon nag am na leneen lu fi des, mooy lan? La ma waxoon keroog rek dinaa ko baamtuwaat, mooy nit ku jënd am société am wala entreprise am, jël ay employé am di leen fay weer, di leen fayal IPRES ak lépp, ci misaal rek, oto yi leen di jël, oto personnel ak yëpp nga xam dara manqué wul, weer wu dee mu fay leen. Ñu dem ba ci yàgg am lu ñuy revendiquer, grève, weer, ñaari weer, ñetti weer, xëy na mu bañ leen a fay. Léegi foofu ki la embauché moomu la, nit la ni yow. Au contraire sax yow yaa koy jox sa xam-xam, ndax bu dul yow moom du am xaalis entreprise boo liggéeyul, bu dul sa xam-xam moom du am dara. Léegi nag bi nga defee loolu ci boppam, bi nga defee loolu nag, Bi nga xamante ne bii yaa ngi fay ba ci yàgg nga geraw foofu nag dafa am loolu daal noonu seytaane moo nu ko bëgg a teg noonu ñëpp. Xam nga mooy lan? Mooy geraw bii nu geraw contre jaamu Yàlla. Yàlla def noo bind ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Nit ak jinne leen rek moo tax ma bind leen, mooy ñu jaamu ma. Néewul dama leen a bind ngir ñu jaamu, waaye dañ leen loo yaakaar taxul ma bind leen, ñu jaamu ma rek. Moo nun nag nu dem ba ci yàgg saytaane dugg ci suñu bopp, nekk ci lam nekkoon di yàq di yàq ba bëgg takkal nu morso yoo xonq nag léegi ci jëm gun war a jëm suñu borom nu takk morso yoo xonq. Ñii jëm ca boîte de nuit, ñii jëm ca lamb, ñii jëm ca carte ga, ñii jëm ca nangam, ñii jëm ca nangam, ñii jëm ca lenn lu nekk ak yeneen yi ma tudd yëpp rek. Kenn ku ne war na maanaam bu ma waxee ay misaal rek laay joxe, waaye anam yëpp la fu ne ci anam boo yaakaar rek ma nga ca. Maanaam nu waroon Yàlla ginnaaw takk marché yu xonq, te pourtant Yàlla deful dara de. Waaw, nun de képp kuy gor nag, kon boo déggee lii ma la wax, kuy gor, ku dis gor di nga war a doon waaye Yàlla te doon waaye saytaane. Ku dis gor laa wax, di nga jéem a doon waaye Yàlla te bañ a doon waaye saytaane. Ala inna awliya ullahi humul muttaqun. Ñi ragal Yàlla ñooy waaye Yàlla yi, ñeneen ñi nag ñooy waaye saytaane. Te Sëriñ Tuubaa am na lu mu waxoon, rawatina ñun ñu ko yaakaar. Nee na saytaane daa gis Yàlla ni ma def ak li ma defal Yàlla ak diggante bi ni mu tegee ci yoon maa Yàlla, man Sëriñ Tuubaa lépp jag, mu naqari saytaane lool. Mu xool xool xool, munu cee yàq dara. Yàq weesu na mbirum Sëriñ Tuubaa, yàq weesu na ci. Mu ne léegi taxal ma ñëw ñaawal ko, taxal ma ñëw ñaawal Sëriñ Tuubaa. Ana nu muy ñaawale? Day fekk nit wala ku tuddoo taalibe nekk ci lu mu wërta nekk ba noppi di tuddoo Sëriñ Tuubaa. Day fekk ku nekk ci lu mu wërta nekk, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko nel ci Sëriñ Tuubaa laa bokk, nel ci taalibe yi, nel murit laa. Nga nekk ci la nga nekk di rajaxe guddeeg bëccëg ba noppi naan murit laa. Fekk ne yow saytaane moom nga àndal, moom moo la ni tuddool Sëriñ Tuubaa, jotewoo Sëriñ Tuubaa dara. Sëñ bee ko waxal bopp mu waxuma ko. Day fekk ku nekk ci li mu wërta nekk, saytaane ko tuddool Sëriñ Tuubaa. Waaye ku nekk ca la mu war a nekk du bëgg sax kooku tuddoo Sëriñ Tuubaa. Loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon yërmande jooju nga xamante ni bi moom la Yàlla wàcce. Waaye li ma leen ngu jox rek mooy grève bi doy na, nañ tekki morso yu xonq yi te dellu ci Yàlla. Dinaa ci indi benn leer bu ndaw rek fi ñu toll. Nee naa la nit ki la embauché di lay fay, moom Yàlla nun danoo embauché, te nit ki moomu la, kii nag dalaa moom, moom Yàlla danoo moom, ay jaamam lan. Mu moom la ba noppi, bu la neexoon ne la sax du ma la fay dara, waaye mu embauché la ni la maa ngi lay fay. Nga ne ko lan? Mun la liggéey liggéey lépp dinaa la wërsëgalal. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul kenn kuy xëy ci suba Yàlla bu suba ci Yàlla ba ngoon ba noppi Yàlla di amul, te Yàlla doo wërsëgal, mënta nekk. Ginnaaw nit rek ngay liggéeyal mu di la fay, waxantuma la Yàlla suñu borom. Amul benn werante. Xanaa kay yow nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm moo fi nekk, waaye mënoo xëy ci Yàlla suba ba ngoon te Yàlla fayu la, mënta nekk. Kon nag geraw bi ñu geraw suñu digg suñu borom, nan ko bàyyi nag te tekki morso yu xonq yi, tekki morso yu weex tal, dellu ci Yàlla suñu borom. Jamono jii rek da koo laaj. Danaa la jox benn gàttal. Ginnaaw nit ngay ñëw ci moom rek wala kenn rek nangam rek soxla dara rek di neexal nit ki. Yàlla itam fi ñu toll jot na nu neexal ko nag, surtout jamono ji jot na nu neexal Yàlla. Lu tax ngay dem ci nit ni ko ñaanal ma ci nangam? Ki ngay ñaan loo moog yooyam nit la, waaye daa dëkk guddeeg bëccëg ci neexal la muy daj, du la ko wax de. Guddi ma nga ca sujjóot ya, ma nga ca kurus ga, ma nga ca Alxuraan ja, nga ne guddeeg bëccëg ma ngay neexal Yàlla rek, di neexal Yàlla rek. Bu ko defee nag Yàlla bég ni ko am nag far, fekk yow la nga ko doon wutloo moom la lay wutal. Kon fii nu toll ci nawet bii nu toll nëgëni daa waroon fekk nooy neexal Yàlla. Te loolu responsabilité état bu Sénégal bii la, gouvernement bii, ndax ñoom lañ dénk réew mi. Ñoo waroon tey taxaw ne fenn ci Sénégal ku fi neeti kondong dara li fekk 4 weer ñu nangu sa matériel ba noppi tëj la. Au moins ñu neexal Yàlla ndax taw bi wàcc, yërmande bi wàcc. Benn nit rek laa dégg ni def na ko fan yii fi ma jaar Ngaay Mexe, ñu ne commandant ba nekk Ngaay, ñoo ngi koy wax ca rajo sax, fa mu nekk moom ca commune ba mu nekk moom commandant gendarmerie ba dafa joxe ndigal ñuy wax ca rajo, mu ne biir Ngaay gépp commune bi kenn ku ma déggati mu tëgg fi ni kondong dinaa nangu sa matériel ba noppi tëj la. Kooku dafa sentir responsabilité. Responsabilité boo ko amee da nga koy jël. Lu muy jur njariñul commune ba yëpp lay jur, ndax yërmande sunu borom dafay wàcc. Kon état moo waroon jël responsabilité am avant nawet bi tàmbali, ni leen bis ni ki tey tëgg ak fecc ak lépp làmb ak lu mu mën a doon Arrêté leen ko 4 mois, ku ko fi defati dinañ nangu sa matériel, tëj la. Waaye nu nekk ci nawet boo xam ne nit ñaa ngi ci diggante guddi gu bët setagul, kenn xamul lu dëkk bi mel, kenn xamul. Mais nag foofu waru noo jaaxal, ndax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, yonent bi ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Sénégal nag gisagoo kenn kuy laajum réew ba indi programme boo xam ni mooy defar les mœurs, jikko yu rafet yi. Déedéet, au contraire, programme buy détruire la jeunesse ngay indi. Waaw, c'est la réalité, dinaa ko mën naa ko wax, kenn du ko weddi. Au lieu nga indi programme buy defar jikko yu xale yi, programme buy yàq xale yi la ñuy indi. Boo ànd ceeg ONG ak i lobby, demal tey ci kaari Sotrac yi wala dem di ko wala na wala yeneen, da ngay gis kaar boo xam dañ ciy taf loo xam ni lu ñuy protéger wala di ko affiché ci biir kaar bi. Xale yi jàng bi ñëw am 15 ans, 16 ans, nu ñuy war a ànd, nu ñuy war a sëy seen biir pour protéger seen bopp. Programme bu yàq ay doomi aadama moom la ñuy def. Au contraire, gisoo kenn koo xam dina tëral programme ni lii damaa bëgg moo yore réew mi, lii dafay dakk wala lii dafay ceex. Déedéet, loolu kay boolewuñ ko ci moom. Ak yaakaar ji ñu am ci jëm, ñu wax ko mu jëm ci pétrole ak gaz ak nangam. Xanaa noonu war a noonu yeew sax fi ñu toll, dara wartu doon suñu soxla lu yar xale yi, jàngal leen, tarbiya leen, ba boo liggéey xéwal gu ñëwee ñu xam nañ koy yore. Loolu moo doon nit fi ñu toll, defaraat Sénégal, jekkal ab toogaayam. Waaye déedéet, ci ay infrastructure, Banque mondiale leb nañ fii, financé nañ fii, waaye li nga xam mooy yàq jikko yëpp yoonu kenn newu ci. Tey lañ ko gën a bëgg parce que am na ñu ne ca ginnaaw ñoo xam loolu lañ bëgg nuñ pour nelawal jeunesse bi, gën ñuy nax, gën leen a nelawal, gën leen a nelaw ba gën occidentaux yi gën leen a yilif. Loolu moo tax danañ cee ànd ak ci sénégalais, jaar ko ci média yi, presse bi, du ñëpp, télévision yi, rajo yi, journaux yi, waaw, concert sur concert, lamb sur lamb, musique sur musique. Dem nañ ba dinaa ko ci waxaale léegi, mooy ci kanam dinaa indi benn élément boo xam ne élément lay doon, ngeen di gis ma gis, te loolu nag moom dinañ ci wax mu dakk moom. Safinatul Amaan danaa ci ñëw sax nuyuwaale sëñ Modou Lo Ngaabu bërki dem rek ci màggal gi Ngaabu. Discours bi lu ci war a xëy na di ngeen ko dégg ci kanam incha allah beneen yoon. Waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy dem nañ ba woykat yi fi mu toll nii, saytaane à travers ñenn ci ñoom, ci ñoom lay jaar. C'est la réalité. Sëñ Tuubaa yow boo koy bëgg, yow taalibe bi, bul ko bëggee ci woy yiñ koy woy, woykat bi mu koy woy, déedéet, bëggee ko ci kiy jaamu yàlla, bëggee ko ci ki amuk taalibe, bëggee ko ci mën a joxe alalam. Kooku na lay yéem ba nga bëggee Sëñ Tuubaa ci kooku. Waaye doo ko bëgg taxaw taxaw ci chaîne di woy. Non, woy ay woyam ku ne am ko sax sañ-sañ la ngay def, mais Sëñ Tuubaa laa nañ ko génne ci loolu. Xëy na bu njëkk dañ doon nelaw, mais yeewu nga dafa jot ci loolu. Nan ngay bëggee Sëñ Tuubaa wala maam Cheikh Rafal, ñu naan non, nga teg ci concert wala nangam ki nangam, di génne ay clip, di génne ay album, mais yow mi koy def, li ma jaaxal mooy lan? Saa yoo jëlee clip maam Cheikh Rafal wala Sëñ Tuubaa woy ko ba noppi, bu ëllëgee di nga def clip boo xam ne yaa jigéen ci ànd, jigéen ja mel noo xam ne kenn xamul lu mu doon. Kon yéen taalibe yi, yéen a war a ubbi seen bopp. Bul bëgg woykat bi parce que mi ngi woy Sëñ Tuubaa, déedéet. Boo bëggee nit ki, bëgg ko ci jaamu yàlla ga muy jaamu yàlla ak addiye ja muy joxe ak joxe gam joxe boppam, taalibe bu gëm am loolu ngay bëgg nit ngir Sëñ Tuubaa. Waaye ab woykat deesu ko bëgg, deesu ci jaar bu bëgg Sëñ Tuubaa, déedéet, ndax Sëñ Tuubaa bëggul woon. Waxuma nag ci woy ya dara, man dama la ni la muy woy di ca dugal Sëñ Tuubaa, loola lu mu loon intérêt boppam lay wut. Lu tax mooy mi ngi mel ni nga yor mbaal, xam nañ ni mbaalu Sëñ Tuubaa boo ko yóbboo ci géej gi, saa yoo sànnee di nga jën 100 000 jën. Nu ci mbaale nag, ñu ciy mbaale nag jaare ko ci moom, ndax dafa am ñaar yoo xam ne àndul. Mënoo jël clip boo xamante ne bi génn ci photo sëñ bi wala di ci tudd sëñ bi ba noppi lépp li ci biir lépp dafa araam, mënut a nekk. Suñu waxee nga déedéet, loolu yëpp am na ay lobby yu ne ci ginnaaw jaar bëgg ko jaare ci musique bi, bëgg ko jaare ci art bi, ngir lan? Ngir jël xale yi. Su ko defee nag yow mi nga xam ne yaay fans bi, nga gis ko mu woy, ngay taalibe bi bëgg Sëñ Tuubaa, tax nga ne oh diw dama ko bëgg, di nga woy moom sëñ. Boo bëggee ko, boo bëggee Sëñ Tuubaa, doo ko bëggee noonu, doo ko jaare foofu. Boo def taalibe bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa, da nga koy jaare ci kay jàng alxuraan, jaaree ko ci kay jàng xasaayit, jaaree ko ci jaamu yàlla ba jaaxal la, ainsi de suite, ainsi de suite. Jaare ko ci am Alaaji Kebe moo xam ne nekkoon na ca France ak Pape Padane, dund France ak dund France ba nga xam ni ba noppi wëlbatiku nekk Sénégal léegi, nga xam ni boo leen gisee yow mën na Sëñ Tuubaa mën na laa xeeñ ndax seenu taalibe ak seen comportement. Su ko defee loola moo foofu nga war a jaaree sa bëgg mu yéem la ci loolu, nga jaaree ko ci am sëñ Lamine Mbuub ci déggu gi ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu boo ko ci jaaree da nga xam ni kii mën na bëgg, waaye nag doo jël koo xam day fo rek nga ni man bëgg naa Sëñ Tuubaa, sama bëgg Sëñ Tuubaa ci moom laa koy jaare. Sëñ Njaga Sekk Saliou, bala maa def pause bi tuuti taxaw, Mooy damaa bëgg nga indil ma élément bi. Loolu nag dama koy wax, je l'adresse directeur RTS laay wax directement, awma ci lu may nëbb. Waxuma agent yi liggéey RTS, mais directeur RTS bu ngeen gisee léegi ma wax di ngeen ko xam ci turu Safinatul Amaan, directeur RTS ak directeur commercial ba ak ña doon def loola, ma wax leen ko ngeen soog ko xam. Maanaam jël carte bi nga xam dafa araam, carte ñu jël ko ci làmb ji fi yoon barki démb di ko publicité pour nit ñi dugg ci, boole waale ci image yu jumaa yi Tuubaa RTS. Loolu nag dañ ciy wax, du maanaam duy wax rek, du déedéet, du wax ju ñuy wax nii rek jàll, mais dama bëgg ngeen xool teg seen bët. Directeur RTS ak directeur commercial ba, waxuma agent yeeg caméraman, déedéet, daayira murid ya fa nekk sax yéen a war a jëkk a jóg, yéen daayira RTS yi nekk murid yéen war a jëkk a jóg, ngeen xool élément bi. Sëñ Ndiaga tegal ma ko ba noppi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di yëgal ñaawteef bu jéggi dayoo, jëf bu yéeme, jëf bu bon, jëf bu yées bi nga xamante ne feeñ na ci bésu combat wu Eumeu Sène ak Bombardier. Maanaam 1xBet nga xamante ne ñëpp ràññee nañ ko ci wàllu carte xaalis ak ni carte bëree suñu réew mi léegi, nga xamante ne yamalatuñ ko ci fas yi, yamalatuñ ko ci football, waaye dem neen ba dugal ci làmb ji. Mu nekk jëf bu yéeme, maanaam ñu ngi wone ne que wun nga carte foo munti nekk ci Sénégal ak waxtu bu munti demee. Ñu wone ci nataal, ci misaal, ab waay buy nekk ci ab baar, ñu weccoo ci, ñu noppi ci loolu, gis waa ji nekk ci oto, jumaa yi Tuuba tim ko. Mu nekk lu yéeme, mu nekk lu doy waar, loo nga xamante ne képp kuy murit war nga ko xeex, képp kuy jullit war nga ko xeex, ndax ñëpp xam nañ ne l'islam àndul ak po, l'islam àndul ak carte. Carte gi nag léegi ñu ngi ko bëgg a daganal ginnaaw bu ñu dagalee ci dëkk gi fen ak sàcc. Waaw, ma siy woo képp koo nga xamante ne jullit nga, nga xeex si lii nga xamante ne moo tax a jóg. Lii nag ñi ko def, buñ ko doon def si kaw tayeef lañ ko def, ndax ku dem bay jël nataalu jumaa yi Tuuba di ko dugal ci ab publicité wu carte, li nga def yaa ko tey. Tamit ki ko jàllale muy waa RTS nga xamante ne ñoo ko jàllale ci seen publicité, ñoom it kenn demul ñu des. Waaw, ñoom xanaa dañoo amul ay saytukat, wala ñoom seen liggéey ñoom mënuñu ko, wala ñoom li ñu ànd ci tayeef bi ak lu mu ci munti doon. Maa ngi ñaan képp ku gis vidéo bi nga partagé ko ñu ni gën a yaatoo. Waaw, ndax lii moom xeetu ñaawteef bi suñ si teelul jóg musiba lay jur. Wasalaam.
Jërëjëf sëriñ Ndiaga, yéen a ngi ko sëru nii. Léegi nag am na loo xam ne sëñ Saliou waxoon na ko. Xam nga nit ñi dañoo def ni tolérance bi ak bàyyi mu jàll gi, dañoo yaakaar ni loolu dafa continuer. Am na ñu mas a wax ci sëñ bi loo xam ne bañ demee ci sëñ Saliou da leen ni kilifa ak jàmbur day ab sëriñ, képp ku ko tooñ ab taalibeem buy fayu mën naa am du tàggoo. Nañ bàyyi li ñuy wax naan brutalité la ak fanatisme la ak déedéet. Lii c'est ignoble, ça kenn mënu ko xam na koy tuddee, kenn mënu ko xam na ko. Waxuma la woon sax muy jumaa yi Tuubaa wala leen, mais jëmmi jël ab jeunesse di leen jàngal carte. Am na ci télévision yu bari léegi yoo xam ne carte lañ ciy jàngale ci télévision yi. Ñu dem nag ba jumaa yi Tuubaa image am ñu di ko jël di ko dugal ci mbir loo xam ne da ciy jàngale carte. Lépp da gis nga li sëñ Lamine Mbuub li ma wax, li sëñ Lamine Mbuub ni am na loo xam ni murid yi bu leen fàtte mukk ni fi ñu toll jaay seen bopp. Xëy na nag nit ñi dañ ko def ay kaf, dafa nañ àdduna dem na ba Pastef eggatul foofu, mais tey la fa gën a nekk. La mu waxoon ni ma mën nañoo jaay seen bopp ngir sëñ Tuubaa suba suba suba, lu la waaye man di wax it loolu moom jógu fi, waaye kenn mënut a génn seen bopp ci it ni buñ dee dañuy dem àjjana. Mooy li ma waxoon ci sëñ Blaat sànq, murid yi ñaari yi gëm nañ ko. Fi ñu toll li cool yi bari bari ñu defee dañoo Pastef yi dafa manqué, bala nga koo xam ñu waroon a jaay suñu bopp jox ko sëñ Tuubaa suba nga xam billaahi jógu fi, waaye kenn mënut a génn seen bopp it ñoom ñëpp buñ dee dañuy dem àjjana, kenn mënu ko génne seen bopp ñaar yi. Li ma leen bëgg a wax nag mooy nañ jël seen responsabilité. Sëñ Modou Lo ngi may dégg, Safinatul Amaan dina jël ay responsabilité am. Dama ni waxuma sax jumaa yi Tuubaa, mais ci réew mi rek amul woon droit ñoom ñu jël jeunesse bi di leen yàq. Pour lan? Pour bu ëllëgee ñoom seen bopp du ñu xalaat liggéey wala jàngi, carte la ñuy bëgg. Te loolu li ma leen waxoon, makaarimul axlaaq baa ngi nii.
Programme yu yàq jikko moo am ci réew mi, mais pas programme yu defar jikko. Loolu dinañ ci dellu si incha allah rabbi. RTS na jël ay responsabilités am te xam ne loolu mënut a continuer tu jàll. Daayira ba fa nekkit ñoom bu ñu seetaan ni lii wala kenn ci ñoom war naa dem directeur commercial, du kenn nag directeur ba la ak directeur commercial ba, parce que ñoom ñoo ko bàyyi jàll. Ndax mënumaa wax nga di professionnel nga xool loo xam ne gis nga ko ba pare bàyyi mu jàll, amul nen loo ko mën a layal. Ça suffit nag, na fi yem. Te non seulement na fi yem, mais lii il faut ñu lijjanti ko, il faut ñu lijjanti ko, que ce soit clair. Symbole yi yoonu murit yi nga xam ne moom lañ bëgg a jël, ay musiciens, ay ñeneen ak ñeneen di ko jël di ko utiliser, loolu yëpp pour banaliser la symbole yi, ay banaliser ay symbole la. Loolu nag du mën a jàll mukk. Danaa ci wax benn bu gàtt rek. Mbàkke Bari gi Sëñ Tuubaa déparé woon le 10 août mooy màggal ga, le 10 août bi ñu jëm. Ni ma ko doon waxee naan colonie bi, barab yi ñu war a dem yëpp visité ko gone yi. Waaye dama ciy wax leneen, ñaari rakkee Ndar yi nga xam ne tey kenn déggagul ñu def CRD wala boog yëguma ko, waaye nga xam ne bépp murit tey jii gis nga niñ leen di fàttaloo seen diine, ni lañ leen di bàyyiloo seen diine ba xëy nit ñi fàtte ni ay jullit lañ wala ay taalibe lañ. Tey bu Ndar xewee ñaari rakk xew, da nga gis ñoo xam ne daan nañ dem am engouement ak lépp. Day mel ni jamono ji dafa metti, déedéet. Safa ak Marwa lu ko Yàlla di doyee, sànni jabro lu ko Yàlla di doyee, taxaw saf, maanaam yooyu yëpp la Yàlla doywu ko dara. Kenn lenn lu ci nekk day seet ba xam. Ginnaaw waa àdduna ñooy wut anniversaire chaque année, lu ñàkk fay dañu di ko def anniversaire chaque année. Patrimoine mondial Saint-Louis nangam nangam, jël ab fédère ba taf fa lu rek. Sëñ Tuubaa boo koy bëgg dafa am noo xam ne il faut nga dundee ko, dundal sa doom noonu pour mu nàggat ko. Muy Ceyeen, muy Mbàkke Bari, muy Touba, muy Poroxaan, muy Naawel, muy Ndar, muy fépp. Lu mel noonu bu ñëwatee nit ñëpp dañoo war a jël at mu nekk ñu di ko jox gëdd gi mu am. Ñu ngi ñaanal ña fa nekk di leen gërëm, muy kuréel gi ko jiite, di ñaanal Alaaji Madické Wade, Yàlla yokki leeram, ak sëñ Ahmed Fall mi ko jiite ak ñoom àndal ñëpp, met Madické ñoom. Waaye ñu xam ne loolu buñ ko woyofal, fañ ko daan yóbbu nañ ko yóbbu fu ko gën a kawe, nit ñi nañ ko jox engouement bi mu am. Te képp ku di taalibe, même boo dëkkee foo dëkk ci àdduna bi, Ziguinchor ak fu ne, bu waxtu woowu ñëwee boo di dund Sëñ Tuubaa, ndax xoolal yi symbole ya nekk ci biir Ndar la fa nekk lépp ak jaar-jaari Sëñ Tuubaa. Soo àndoon ak sa doom tey yóbbu ko fa, wala sa soxna nga dem fa def fa ña, loolu defoo ko ngir touriste, déedéet. Maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ngay xool ni tey jii dafa am loo xam ne ko war a dundal ci moom. Ginnaaw tubaab yi waa àdduna ñooy jël seen yu ñàkk fay yi di ko dundal, di ko reviver, di ko defal anniversaire, waa sëkkantuma la ak noonu. Loolu yëpp dañ lay nax pour nga banaliser ko. Loolu dinaa ci dikk. Beneen bi nga wax bi nga xam moom laa bëgg dikk bala maa sori, ginnaaw image boobu nga xam ne gis ngeen ko, am na loo xamante ni bi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mooy li mu wax ni mairie Touba ci wàllu ormay Touba, mairie Touba dañuy xool ni ba mu nekkee commune rurale xam nañ xaalis bi, waaye bi mu nekkee commune léegi Touba, xaalis bi buñ ko dajalee ba noppi mu dem trésor. Touba nee na leen mooy dëkk boo xam ne li mu am kenn amu ko, dëkk boo xam ne alxames ak ajuma jigéen ñi ñëpp génn bale, te loolu liggéeyu mairie la ci dëkk yëpp, ñoo war a seetal dëkk ba, jigéen ñi génn di bale. Léeg-léeg nga gis ay daayira yoo xam ne jóg lépp luñ fa war a def ñoo koy def ca koñ ba, lampi Afrique du Sud yéen jaar ci corniche ba ab daayira ko def, leneen ak leneen. Kon léegi milliards yi nga xam ne muy 4 milliards ñu yokk budget bi, xaalis boobu maire bi yor ana fu mu jëm, état bi fu mu jëmee suñu xaalis boobu? Xaalis bii dugg ci mairie Touba nga xam ne kenn xamul nu mu toll, sareet yeeg essence yeeg taxi yeeg lépp, loolu nga xam mooy budget bi. Tey lan lañ ci def? Lan lañ ci def moom liggéey boobu lan lañ ci def? Nañ ko wax te mu wér leen ni loolu trésor lay duggaat. Moo tax li ma doon bëgg wax ni tawzi'u thawra, distribution bi nga xam ne mooy richesse bi, ñàkk gi mu ñàkk a tege ci yoon moo tax waa Touba ñu ci bari seenu njàng xëy na eggul foofu. Am na ñoo xam bu ñu leen indilee tuuti, Sëñ Touba kenn defalu ko dara, luñ fa mën a def autoroute à péage, autoroute la fépp la, fépp la jëm, Matam ak Tuuta ak fépp la jëm, autoroute bi fépp la jëm, ñëpp ci jariñu. Te ba noppi itam waa Touba li ci ëpp ñoo koy fay ci xaalis. Nit ñi nañ ubbi seen bopp. Li ma bëgg a leeral foofu rek du dara, xam nga la mooy Ndakaaru li fi nekk ci infrastructure, ci ay hôpital ak i centre de santé, Touba di ñaareelu dëkk ci biir Sénégal. Tey jii néonatal ba ñu fa doon daloo barki dem ci hôpital bi, maa ngi nuyu sëñ docteur Mame Balla Mbuub ak docteur Gaye Diouf. Barki dem bi ñu toogee ci ngaabu rek may waxtaan ak moom, am na lu ma ko laaj ci hôpital bi, ni ko ndax mbirum rein yi seen feebar bi wàññeeku na? Mu ni ma ah wàññeeku koy dafa yokk, ndax ña fi nekkoon amaguñ place te am nañ ñu diagnostiqué léegi am nañ ay rein ñoom itam. Waaye loolu dafa am ay facteurs yu koy joxe. Loolu beneen domaine la, dañ ci ñëw incha allah liggéeyal Serigne Touba. Pour lan? Pour sensibiliser ak xamal nit ñi lu jëm ci garab yi nga xam ne ñiy faj fajum olof, am na ci ñoo xam ne li ci ëpp nee na ma garab yooyu ñi koy jëfandikoo mooy indi problème yooyu. Beneen bi ci des, ñi nga xam ne dañuy jaay médicament yu baaxul, muy Touba muy feneen, yu baaxul yi ñuy jaay, loolu bokk na ci li indi feebar yi dal nit ñi. Kon nit ñi may seetaan dëkk Touba ak feneen fu mu nekk, kenn ku ne war naa bàyyi xel ci loolu.
Bi ma ko nee lu ko war ma diabète ak hypertension, ma laaj ko mu wax ma ni ma facteur favorisant la yooyu dajaloo ñu indi yooyu yëpp. Kon loolu damaa wax ni dëkk ba bu tey Touba, xoolal benn hôpital boo xam ne murit yaa ko fa def, ñoo ko tabax, te muy deuxième ville du Sénégal. Ñu bëgg noo nax ci léegi lan dara luñ def Touba amul. Te Touba waxuma la bu en dehors de diine lépp dafa am droit ci ñu li ñuy def Ndakaaru, bu noppee Touba moo ci war a ëppale. Centre de santé yi nam fa manqué amu fa, docteur yëpp rek ak médecin chef régional bi la ñuy jàmbaar, waaye wér na leen ni Touba tey buñ taxawee naan def nañ fa dara amul. Loolu moo nekkul. Kon li war mooy li ñu war a def Ndakaaru yëpp, bu amee juróomi hôpital Touba lu mu bon bon am ñetti hôpital, bu amee fukki tali fee am juróomi tali. Waaye bu ñu ñëwee naan sànni fii dara sànni loolu yëpp dara amu ci, te ay réalité la, kenn mënu koo dindi. Képp ku taxaw nag di nga wax, day fekk ni léeg-léeg ab taalibe wala mbokk bu dëkk Touba da ngay far fenn wala nga gis intérêt boo xam ne sa intérêt la nga faral nit ci politique. Bu nit dee wax dëgg nag yow jaral na la sax nga mere mbokk mi nga bokkal ci Sëñ Touba ngir lan? Ngir sa intérêt bopp ak ka nga faral ci politique. Cam cam waaw, maanaam jaral na la yow ki nga bokkal Sëñ Touba ngay bokk lépp, nga dëkk ci dëkk ba, luñ lay jox yow muy sa intérêt bopp, nga maanaam nga ni bëgg nga Sëñ Touba ba noppi da nga mere kooko sax yow kay wax dëgg ak bëgg mbir mi tege ci yoon, da nga ko mere ngir intérêt ba ngay am ak ànd ba nga ànd ak keneen ci politique ak la mu lay jox ak la nga cay am. Cam cam waaw, nan gore te xam Sëñ Tuubaa li ñu ko war a jox, nan delloo Sëñ Tuubaa lim moom, loolu mooy réalité. Waaw, am na ci loo xam discours sëñ Modou Lo Ngabou bi noo nekk en face lu ci bari yaakaar naa ne bu ko dugalee ci YouTube wala nit ñi dañ ko dégg. Danoo war a bu nu war Sëñ Tuubaa lii ñuy def nañ ko bàyyi. Dëgg la bu jëkk xëy na primative mën naa am dëgg réew mi ak état bi am noo xam ne dañoo colon yee fi nekkoon jóge nañ fi, ñi fi topp dañ doon naxe, mais léegi loolu dafa war a weesu. Ni ñu war a séddale richesse réew mi dafa war a, waaye yàq fii yàq fee dugal fi dugal fi, am yoo xam ne ay priorité la. Nan nga may waxee ne ma tey dina am ñu feebar mënuñu leen a faj ba pare ngay gis ay terrain yoo xam ne ñu koy tabax, arène nationale bu ñuy tabax, te wér na ma ne ñiy bëri ci biir arène nationale bi seeni waajur nga ci àll ba yor ay mbaam ak fas di bay, buñ bëggee faju duñ mën a faju. Loolu mooy réalité. Nga romb jam ñaar ji woon la loo xam ne muy xuy yu kamat vert jaune rouge nangam ak naam lamp yi bëgg laa jommal, fekk na yow am na ñoo xam ne amuñu tey jii ndox muñ naan. Tunisie gee ngeen di dégg ngeen coow la fa am, nit ñaa ngi génn ca mbedd ba ngir ñàkkum ndox Tunisie. Waaw, ñoom muñuñu ko, dañoo génn ca mbedd ba. Kon ñàkkum ndox ñàkk lu nekk ñu jël nag léegi loolu di ko def ci dugal ci leneen, loolu moo dul yoon, c'est pas normal. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ni nga xam ne ay centre de santé da koo manqué ci Touba. Leneen li may wax nag jeexal ci war may Touba mooy waxoon naa ko keroog dinaa ko baamtuwaat, sëñ Abdou sëñ Xaarim Fay, ay daayira daayira dañuy bokk daayira bokkub sëriñ wala ñu xamante sos ko ànd di ca liggéey, mais kuréel yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba yëpp di yëngu ci sëñ Touba, ñoom ñëpp ñu baax lañ bëgg. Ginnaaw nag lu baax lañ bëgg, man jort naa ni man mii mën na maa sos benn kuréel léegi di laaj nit ñi di ma jox may liggéey ci biir Touba, keneen def ko keneen def ko, loolu baax. Waaye li ma bëggoon mooy nu do mbooloo mooy doole. Kon kuréel yi Touba ca kanam a nga fa, Matlabul Fawzayni, Maa ur Rahmati, suñu dajale woon mu nekk benn entité, mboolem ña nekk ci kuréel yi ñoom ñëpp ñëw bokk ci biir benn kuréel gi muy benn, ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa, nga xam ni rek kenn du kenn ci ñoom ñëpp koy bokk ak geneen kuréel gu mu mën a doon. Bu boobaa taalibe yi xam ni xaalis baa ngay dugg fee, ñuy réaliser lu rëy di ko projet di xool priorité yi yëpp. Kon ndoxum Tuubaa mii sax léegi bu subaa mën naa pare. Buñ ko defoon benn kuréel goo xam ni nee naa la yii ma wax yëpp waxuma daayira yi, daayira leneen la, mais jëmmi kuréel yii laaj xaalis ngir ñu liggéey Tuubaa lu baax lañ bëgg. Kon dañoo war a booloo ñu dajale seen bopp ci benn kuréel, tudde ko Matlabul Fawzayni wala leen sax nuñ ko mën a tudde rek, wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Mais bu fekkee kii ngi laaj fii, kii ngi laaj fii, même lu baax la ñuy def, mais li gën nga xam ne mën nañoo réaliser loo xam ne kenn mësu koo gis mooy ñu def ko benn kuréel. Mboolem ñi jiite kuréel nag tey mën doon jël sëñ Abibu maa u rahmati ñëw ñu ànd ca, Matlabul Fawzayni ñëw, ñeneen ñeneen, mu nekk benn rek. Waaye nag bu nekkee fukki kuréel juróom, kee di woote fee ñu koy laaj muy liggéey fee, kee di liggéey fee, kee di liggéey fee, am na lu ko gën. Du méthode bi ko gën mooy mu nekk benn. Su ko defee bailleur yi ñëpp ak talibé yi ñëpp mën ngaa gis sax ku yëkkati milliard dugal ko ci kuréel googu léegi. Loolu moom lu ñu war a taxawal la, lu ñu war a xool la. Waaye bu fekkee ne bari na nag moom loolu day indi loo xamante ne day yeexal liggéey bi rek, te Touba fii mu nekk war na ko weesu. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Leneen li nga xam nag moom la ñu waxaat ci taxaw seetlu bi, soo ko ubbi téléphone bi benn rek lay doon. Danoo seetlu ni pom yi moom bari na lool, nawet bi xam ngeen fi mu toll, état bi na jël responsabilité am ñu arrêté yii yëpp ba ngir Yàlla taw bi wàcc ak jàmm, suñu borom yërëm nu dugal nu ci yërmandeem. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moom bëggoon naa ko wax waxaat ko bu baax ba ñu def nag ak ñu ñàkk a def, l'essentiel loolu mooy yoon, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci des li ma bëgg wax mooy gis naa ni ci taxaw seetlu gi damaa jàng ci journal yi gis loo xam ne dafa may yéem, maanaam 12 milliards benn établissement boo xam ne état bee ko moom, nun noo ko moom, suñu établissement bi ci gouvernement bi la bokk.
Mu jël 12 milliards signé ko contrat ak assurance AMSA boo xam ne ab tubaab ko moom, tudd Bako, di homme d'affaires bu nekk ca France, moom AMSA. Ñu signé ak moom 12 milliards jox ko ko, te assurance yi sénégalais yi nekk fi di sukuraat. Mu wër leen ni loola daanaka fukk yi yëpp moom moo koy moom, ndax mën naa am sax loola lay dal ñooñu du leen dal, ak yeneen yoo xam ne ay njaaxum la yu kenn mës a dégg, te lu am la, réalité la. Kon sëñ bi, nañ xool ni ñuy yore réew mii, loolu mooy dëgg. Nañ xool ni ñu yor di ko sëñ Modou Lo waxit lii. Waaw, dafa am loo xam ne il faut ñu teg ko ci yoon. Waaw, àll bii liñ fa war a def ñu def ko fi, dimbali leen, jàppale leen. Kon loolu laa doon wax ci wàllu taxaw seetlu gi. Li ci des nag moom no bàyyi ko bokk ko bokki taalibe yi, ñi nga xamante ni bi ñi ngi ànd ak ñun ci émission bi. Ni ma ko waxee léegi, di gërëm sëñ Mame Balla Mboup, médecin chef régional bu Njaareem, ci liggéey bu rafet bi muy liggéey ak Pastef bi ñu àndal ci Touba, ak docteur Gaye, ñoom ñëpp. Waaye nag nañ góorgóorlu itam ñu segg ko bu baax a baax a baax, ñu jàppale li leen war a jàppale, ndax ku ne xam ne ñoom xam nañ ni Touba la mu war a am ci infrastructure sanitaire ak yeneen amu ko. C'est la réalité. Loolu nag dafa war a jeex moom, parce que kenn du ci neexal kenn, kenn du ci gërëm kenn. Xaalisu réew mi la, Touba di ci contribuer. Sëñ Touba kenn du ko lu ko waaye defal defaloo ko, warmaal nga koy defal, waaye li ci des lépp sëñ Touba ko moom, ndax lu fi nekk moo ko fi def. Loolu mooy réalité. Ku nangu nag baax na, ku bañ yaa xam, waaye ni la demee. Kon sëñ Ndiaga, incha Allah man ngeen affiché numéro yi foofu. Te itam colonie bi ñu doon wax, ni ma ko waxee woon rek, dañu ne ba ginnaaw tabaski, waaye ci inscription yi ku bëgg a tàmbali mën ko cee bokk ngir xale yi ñu mën leen a tàggat. Woote ci 76 651 26 26. Su ko defee dinañ leen wax kañ la ak naka la ak nu ñu ciy bokke. 10 at ba 15 at, góor ak jigéen, muy colonie boo xam ne day dajale barab yu bari ci biir barab bi murid yi, incha Allah, ak ziyaara sëriñ bi. Kon loolu moom la leen doon wax, numéro baa ngi noonu. Li ci des nag moom, ku woote nga dimbali rek, nga tënk li ngay wax, su ko defee ñeneen ñi mën a dugg, ñu mën a ànd ak ñoom ci waxtaan incha Allah. Di gërëm sëriñ Lamine Mbuub léegi di ma ko waxee ci Pastef bi ak xalaat yi ak lépp li nga xam ne yéene na ko, bëgg koo jàpp itam, nga xamante ni bii da koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ay xalaat rek nag ak gëm-gëm ak Pastef. Waaw, kon noo ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di sant itam ñi nga xam ne jotoon nañu woote téléphone di jaale soxna su muy soxna Bintu, Yàlla taas na ci barkeem, di leen gërëm di leen sant. Waaye jiital ngërëm li Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne taxawaayam foo ko takk wees na ko, ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp ak Serigne Moustapha Absa ci turu Serigne Mamour. Kon sëñ Ndiaga, ku ñëw rek ngeen yokkal ma ko ba ma mën koo dégg, su ko defee ñu mën a jokkoo ak moom te ñu tënk li nga xam moom la ñu wax. Loolu daal moom lañ bëggoon wax ci li nga xam moom la indi woon tey. Ñu fas yéene daal dellu ci ni Serigne Touba buñ ko wor, buñ ko wor tey, buñ ko wor ëllëg. Loolu mooy dëgg. Nga dëkk Touba ak nga dëkk feneen dib taalibe, intellectuel yi nga xam ne itam ñoo tasaarewu ci biir adduna bi yëpp, kenn ku ci nekk war ngaa góorgóorlu ba am say xalaat indi ko. Su ko defee léegi xalaat yooyu nga bind ko, tënk ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moussa, sëñ Moussa.
Waaw, ku baax, doo yokk kàddu gi.
Maa ngi siyaare bu baax de.
Waaw, kookan la?
Man la Ousseynou Gueye.
Sëñ Ousseynou, fooy wootee?
Usine benn tali.
Bisimilah Guèye, bisimilah.
Leen siyaare bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Guèye.
Ak waa kër gi.
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñun de sàq mi ñu ngi koy seetaan saa su ne.
Waaw, bisimilah.
Ma ne sàq mi ñu ngi koy seetaan saa su ne di ko rafetlu.
Waaw, Waaw, moo tax man la bisimilah sax, yow la ñuy déglu sa xalaat ak li nga.
Waaw, maanaam li nga wax noonu ci kuréelu Touba yi rek lañ bëggoon a dolli tuuti rek.
Waaw.
Maanaam kuréel yooyu di laaj daal, man daal yàgg naa ko xalaat comme ni nga ko waxee noonu. Ñoom ñëpp ñu boole ko def ko benn.
Mu nekk benn.
Waaw, nga xam ne ñëpp ñëpp kenn rek la ñuy liggéeyal, nañ ko def ñoom ñëpp ñu def ko benn.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa yeneen daayira yeeg yooyu moom sax, moom daayira moom comme li nga wax rek leneen la.
Daayira moom leneen la moom, waaw.
Waaw, mais comme kuréel yooyu di laaj ci xaalis, nga xam ne lépp ci Touba la jëm, te kenn ki la ñuy liggéeyal muy Sëñ Touba.
Te ñun ñëpp Lu baax lañ bëgg, waaw.
Waaw, lu baax dong lañ bëgg.
Waaw.
Waaw, nañ ko def lenn rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax kenn dong la ñuy liggéeyal nag.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee ñiy joxe day gën a yomb ci ñoom sax. Xam ne fenn rek li ñuy jubali di fa joxe. Waaw, nga xam ne jubali doo dem naan kii laay kii laay seet wala kële laay seet wala kële, da ngay jubali fenn rek.
Dëgg la.
Nga xam ne joxe bi daal fenn rek lay nekk, bu ko defee daal dinañ gën a jekku liggéey bi daal.
Bu boobaa itam mboolem ñi kuréel yooyu kenn ku ci nekk, ñi ko jiitu ñu ñëw bokk ci kuréel gi mu nekk benn. Kuréel gee ñu jël fa fukk, ku ne ñu jël, bu ko defee bu ñu nekk lu mel ni conseil d'administration nekk bureau boo xam ni ñoo koy séq. Su ko defee dañuy répertorier priorité yi war a am ci Touba. Nga xam ni ku ne doo ñëw rek ni maa ngi defar lii, dañuy xool ni lii moo gën a jàmp, lii moo gën a yey, nañ jublu ci lii. Buñ noppee dem ci leneen.
Dëgg la.
Waaw, loolu yaakaar naa ni boobu sëñ.
Dëgg la, buñ ko defoon noonu dina jàpp ni lool.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, jërëjëf.
Ñiy liggéey ñëpp nag Yàlla ñu jekku ndigal lépp ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima.
Amin. Amin, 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 amin.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi loolu te wér.
Amin, ak yéen itam, amin.
Barke Maam Moussa Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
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 Jërëjëf sëñ Ousseynou. Kon ñu ngi lay sant la gërëm. Kon mbokk moomu li mu wax tënku na xalaatam, Dikk na ci leen doon wax léegi. Kon ni ma ko waxee rek, loolu moom lu baax lañ bëgg, waaye ku ne xam na ni loolu du lu ñu war a waaj sax, moom du lu ñu war a waaj. Waaw, dañ ko war a waxtaanee, ndax ñëpp kenn ku ci nekk ginnaaw jëmmi Sëñ Tuubaa rek moo tax nga liggéey ak dëkk ba ak nit ña. Waaleykum salaam. Dama dul gaaw, dama dul dégg bu baax sëñ Njaga moo tax. Bisimilah. Waaw, mu yokk. Bisimilah. Waaw, boo yëkkati sa kàddu rek, xam naa dama dul dégg bu baax moo tax day mel ni may yéex a dégg kii wax. Bisimilah. Waaw, kiiwul de, dégguma. Waaw, xam naa ku kon yéen ñuy woote, yéen ngi may dégg, da ngeen di yëkkati seen kàddu, su ko defee ma mën koo dégg, ndax fi ma koy dégg distance la, dama am distance sama digg, takkuma ci sama nopp lu may dégg, li may dégg ci sama kanam la nekk. Bu ngeen yëkkatiwul seen kàddu nag, du wax ji du egsi ci man. Waaw, kon loolu laa bëggoon wax ci wàllu googu. Di ci dolli itam ni li ma wax léegi ci. Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waa kooku?
Xaadim Faye Thiamé.
Sëñ Xaadim, bisimilah.
Nee na coono yi.
Dafa mel ni réseau bi daal am na problème, parce que dégg-dégg. Waaw, réseau bi dafa am jafe-jafe de.
Bisimilah, yow ma dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaye dafa am day kii daal day.
Waaw, daa mel ni moo xaw a.
Waaw, xaw ma lu mu doon, dañ mel lu ñu brouillé wala dara daal. Waaw, xëy na am na ci loo xam moom ñi bëgg a dugg ñëpp buñ dajaloo kii bi de, waaye nag bii moom bokkut ak loolu, lii moom dafa leerul daal, leerul leer goo xam ni dinaa la dégg. Sëñ Xaadim, bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Njaga, du ngeen xool ba xam ndax xëy na.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Ñi ziar Jaxate.
Waaw, kooku?
Fallou Lo lañ jox pour.
Sëñ Fallou, bisimilah, loo.
Ñi ziar wér.
Jërëjëf loo.
Xam naa dañuy duggoon doon rafetlu waxtaan wi rek.
Jërëjëf loo, naka waa Pout?
Waaw, am na solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf loo.
Waxtaan bi am na solo lool.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Am na, jërëjëf Jaxate, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf loo.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou Lo Pout, ñu nuyuwaale sëñ Fara Samb, taalibe moom itam, ni ma ko waxee, murid saarix, tàggat nañ ko ci yoon wi lool. Kon li ma doon wax léegi rek ci taalibe yi itam ñoo xool, war a xool fi ñuy teg seen tànk. Bisimilah, bisimilah.
Allo.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow Moustapha Al Karim.
Waaw, kooku?
Maysa Guèye.
Bisimilah, bisimilah Guèye.
Jaxate, Jaxate.
Kooku Maysa.
Waaw, Jaxate.
Kooku moom sama taalibe, jërëjëf Guèye. Ana sëñ Thierno?
Jaxate, Jaxate.
Alhamdulilah.
Naka saa Jaxate.
Jërëjëf Guèye.
Sant nañ de.
Alhamdulilah.
Nii rek la.
Alhamdulilah.
Mbirum Sëñ Tuubaa moom ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Te wax dëgg Yàlla day sa taxawaay day ñoo ngi koy rafetlu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaye nag ñun ndong nga mën a mel.
Ndax Yàlla.
Waaw, xam nga ma xam.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Ak sax ñun kon sant nañ bu wér a wér Jaxate.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Waaye nag foofu nga teg sa tànk daal fi la.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Sëñ Tuubaa daal la mu bëggan du ko bañ ba yowmal xiyaam. Lam bañan ci dëkkam boobu du ko bëgg ba yowmal xiyaam.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu ak fekkee ma ko wuutee ma ci yem.
Jërëjëf Guèye.
Te loo gis nag daa am i ndono. Te ndono yi rek war nañoo jàpp Sëñ Tuubaa taxawal ko. Kennal Sëñ Tuubaa doole koo kennal.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Ndax sëñ bi Sëñ Tuubaa doo nga wan. Léegi nag macha Allah.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Ku ne jàppee rek lépp jag.
Jërëjëf, nuyul ma sëñ Thierno bu baax.
Nañ ngëm ngir Sëñ Tuubaa. Jamono ji Sëñ Tuubaa ko moom, nañ ci jàpp.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Kenn moomu ko, murid yee ko moom.
Jërëjëf.
Tuubaa nag loolu nga ci wax rek mooy dëgg. Nañ ko sàmmaat dafa téye ko. Lii ñu def moom naqari na murid yëpp. Képp kuy murid saadix laa la wax de, naqari na la. Xam nga ne ku ne leneen.
Dana dañ incha Allah.
Waaye ñun murid saadix yi moom image boobu métti nañ lool lool lool.
Jërëjëf sëñ Maysa.
Waaw.
Waxtu wee kii rek, waaye sant nañ bu baax ci woote bi.
Ak sa jërëjëf.
Nuyu sëñ Thierno ñoom ñëpp ak sëñ Cheikh ñoom ñëpp, sëñ Modou, sëñ Amsatou, ñu ngi leen nuyu baax a baax. Suñu xol sedd na guy ci loolu. Ngeen góorgóorlu rek ci li nga xam moom la suñu bëgg, ñu ànd ci ñun ñëpp nekk ci incha Allah. Sëñ Xaadim Fay, xam naa bi mu duggee léegi dafa mel ni fi mu nekk réseau bi la, ndax am na ñoo xam bu ñu duggee day mel ni day flotté. Loolu nag xëy na ci xëy na. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bisimilah. Waaw, loolu li ma doon wax nag leneen mooy wéy rek ba bu keneen ñëwee rek bu ma déggee baatam.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Moustapha Diakhaté.
Waaw sëñ bi, yow nag xam naa sa boo wàññi woon sa télé tuuti rek, maa ngi dégg sa télé, boo wàññee sa télé.
Mbokkum taalibe mu ñuy wax Cheikhouna Niane.
Waaw, boo wàññee sa télé rek, boo wàññee sa télé.
Waaw, wàññi.
Boo wàññee télé rek, ndax ñaari wax yëpp mooy ñëw.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf ñaan, jërëjëf.
Di ñaan sun kàddu fekk la ci jàmm.
Amin amin jàmm.
Li nga wax ci Touba tamit dafa am solo, maanaam dañ koo war a taxaw. Dëkk bu toll ni Touba, ñaari hôpital képp am fi. Loolu ku ko jàppee dëgg xam ne du dëgg, du yoon.
Du dëgg, du dëgg.
Dañoo war a am ay barabi fajukaay. Maanaam buñ jàpp ne Touba titre foncier boppam la am, ba tax maanaam ñu jàpp ne luñ am dañ ko war a defal seen bopp. Taalibe yi moom luñ man dañ koy def, ndax fu ñu toll dañuy joxe addiya.
Déet.
Waaye nag état bi ni nga ko waxee, lu mu def Ndakaaru benn da ko war a def Touba ñaar. Loolu mooy dëgg. Tegoon nañ aw xeer foofee ni hôpital bi gën a rëy ci Sénégal, ba léegi gisuñu fa benn luy dox. Yaa ngi dégg? Kon loolu lu jara taxawuwaat la. Sëriñ bi nag moom ku ko taxaw dana dem, ku ko taxawut dana dem.
Dëgg la.
Waaye nag ñun taalibe yi it, ñun ñi nga xam ne dañoo doon ay ndaw, dañuy toog fenn benn instant dégg sax ñu wax ci yoon bi lu ñu naqari la, dañuy jug jëflante ka ñu ko wax. Ñu dem ba yow mi jëflante ñu indil la jafe-jafe boo xam ni doo mujj sax xam nan lay demee, ndax am na kon jàpp Daaru Salaam bu yàggut ñu koy wax Sëriñ Moussa Jaxate, sëriñub alxuraan la, ku ne xam na ni dan koo tooñ mu fayu.
Bu wér a wér a wér.
Waaw, te gis nga nin ko def. Bàyyi woon nañ mbir mi ba mu set, dañoo mujjaat daan ne Mariam Faye dane nan ko jàpp. C'est parce que sëriñam la saaga.
Waaw, bul
Léegi nag day dem ba ñun taalibe yi sax ñun dañuy tiit, ndax nin daan défendre suñu yoon.
sëñ ñaan Sëñ ñaan.
Waaw.
Sëñ ñaan.
Waaw.
Loolu am tiit amu ci. La may def nag, bu fekkee ne sëñ bi tax nga di ko def.
Waaw.
Lu la ca fekk ak tiit amu ci nag. Loolu bul wax ni dañuy tiit wala bu fekkee ne buñ la defee dara da ngay ragal a dellu, loolu moom du waxee, ndax sëñ Tuubaa boo ko bëggee doo xalaat nag lii ma ca fekk, lii du ma ca fekk. Loolu moom li nga wax lépp am na, waaye nag jëmmi nag dañuy tiit, day mel ni kon yow bu fekkee ni taxaw dañ lay war a taxaw, buñ la taxawul doo dugg ca loolu itam day njuumte lay doon.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa
Maanaam fi may waxee, damay bëgg suñ mbokkum taalibe bu fekkee dañ ko jaayate doole.
waaw. Waaw.
Maanaam ñun ñi bokk ak moom yoon wi, ñu wan ko ne maanaam kon bàyyi boo ñu téyee ñu ñun ñëpp. Waaye sëriñ bi moom xëjalun ci kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Man foofu laay waxee.
Dëgg la.
Damay bëgg bu fekkee déggati nañ suñ mbokkum taalibe mun teg ci dara, ñun taalibe yëpp ñu ne ñu pare naa ne kon nan ñu def, nan ko def, nan ñu ko def.
Dégg naa li nga wax bu baax sëñ ma ni.
Waaw, foofu rek laay waxee.
Jërëjëf ñaan, jërëjëf.
Yow nag moom dañuy rafetlu sa taxawaay bu baax, ndax dañ lay bàyyi xel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Émission boo mën di def dañ koy topp. Sant nan la bu baax, gërëm la.
Jërëjëf ñaan, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Li nga wax am na solo, waaye li ma la wax léegi, maanaam bu kenn yaakaar ni sëñ Tuubaa ba muy dem néewul woon, il faut ngeen jël philosophie wu sëñ Tuubaa, bu fekkee ni mënees na ko waxee noonu. Néewul woon amin sax amul ku ko doon waxal. Engagement bi day doon loo xam ni dala koy jaral ci anam bu nekk, ndax nit ñi ñëw nañ topp.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Sëñ Moustapha Diakhaté.
Kooku?
Soxna Daba Fall Touba Yëmbal.
Waaw, bisimilah soxna, xam naa li des ci waxtu bi bëriwul, waaye bisimilah yow.
Jaxate, ñi ngi lay sant bu baax te la ñaan Yàlla.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla suñu borom ba sàmm kàttan na ci barke borom Touba ak Maam Serap Fall.
Amin, amin.
Suñu xol dafa fees dell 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 sëñ bi moom.
Amin, jërëjëf.
Incha allah rabi, xëy na saboté lépp lépp gi taxaw, waaye sëñ bi moom incha allah rabi fi mu nekk dana fi nekk, te ñi ci bëgg rek dañ ci ko ca fekk.
Jërëjëf.
Waaye lu lañ waxal rek, bu fekkee te maanaam ñuy ruur ñu ngi ci biir tool bi, day xaw a kéemaane. Day kéemaane, ndax tey am na yu bari waruñu ko seetaan daal muy jàll.
Jërëjëf.
Waruñu ko seetaan muy jàll. Dañ ko war a saafara ko lijjanti.
Incha allah rabbi, jërëjëf Fall. Kon li ma la wax mooy, xam naa sëñ Ndiaga bu kenn dugaat rek, kii mujj mooy ginnaaw soxna Daba, ku ñëwaat rek kooku mooy mujj, ki ci topp mooy doon ki mujj, ñu soog a mën a def conclusion bi. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Allo.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Moussa.
Waaw, kooku.
Waaw, ñu ngi lay ziare.
Da ngay wàññi sa télé, dafa télé bi, da ngay wàññi sa télé, moo télé bi. Wàññil sa télé.
Waaw, Jaxate.
Waaw, kooku kan la?
Waaw, Jaxate, Jaxate.
Ma ni kooku kan la?
Waaw, man la Cheikh Ndiaye.
Bismillah Ndiaye.
Waaw, Cheikh Ndiaye boo wootee Kayel.
Bismillah Kayel, Ndiaye, Ndiaye.
Voilà, dafa am leen rek sëñ Moustapha boo xam ne dañ ca waroon liggéeyal sëñ Touba.
Waaw.
Mooy Mbakke Touba yi.
Waaw.
Man dama bëggoon ñun murit ñu def benn projet boo xam ne. Oto yoo xam ne dañ ci dessiné ku jigéen ak oto yoo xam ne dañ ci dessiné ku góor. Nga xam ne oto bi nga xam ne dañ ci dessiné ku jigéen, su ko soxna gisee xam ne oto bi war naa cee dugg dem Touba. Bi ñu dessiné ku góor, ku góor su ko gisee xam ne ci oto bi laa war a dugg dem Touba.
Comme Sëriñ Touba mos ta bëgg jaxasoo góor ak jigéen. Loolu defe naa ne fànn la boo xam ne war nañ ci liggéeyal Sëriñ Touba, mais soo jógee Mbàkke di dem Touba ba gis góor ñi jigéen ñi di def ci oto yi, nga seet ne Sëriñ Touba rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla ragallu na ci ab taalube. Maa ngi lay gërëm di la sant bu baax te di la ñaanal gudd fan ak wér ci barke Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ndiaye Kayel lay woote. Li mu wax xalaat bu rafet la. Seulement mën naa mooy bus rek yoo xam ni ay bus wala oto yoo xam ni dañuy xam ni ñii jigéen ñi ñoo ci dugg, te loolu lu yomb la de, lu yomb la, lu yomb la. Chauffeur yi bu ñu dajaloo ci seen biir, kenn ku nekk, su ko defee jigéen ñi duggee nii, góor ñi di duggee nii, loolu lu mën a nekk la. Te loolu mën nañoo dem sax ba du aju ci Mbàkke Tuubaa yi rek, mais ñu dem ba am ay bus yoo xam ni loolu moo koy tax a jóg. Lii ma doon wax léegi nii rek ci dajale kuréel yi mën naa dem ba dox lu mel noonu. Waaye li ma bëgg wax nga xam ba nga koo bañ a tëb mooy mbokk mi doon woote sànq tey wax ci mbirum mbokk moomu, lépp ñu ci taxaw guddeeg bëccëg, fii lañ ci jëkk a waxe, teguñu ko ci yoon. Waaye damaa wax ni la sëñ Tuubaa du bul xaar ni bu ma demee danañ ma déedéet, danañ ma nit ñee may taxaw wala duñ ma taxaw. Li wérti wóor mooy lenn lu ci nekk nit ñi ñoom kenn ku ci nekk xam la la ci soxol ak la nga ca war a taxawee, te dinañ ci taxaw incha allahu rabbi. Waaye nag la ngay jiital daal mooy def ko ngir jëmmi sëriñ bi mu jaral la lu ne, ndax bu ci calcul nekkee rek dootu doon passif, dootu ànd ak loo xamante ni bii lu naturel lay doon. Waaw, kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ci des mooy ki nga xam ne mbokk mi mujj wax léegi, juboon nag moom ci li mu wax, lu rafet la. Ay bus yoo xam ni du sax Mbàkke Touba rek, mais Touba gépp am na yoo xam ni tali njugo boobu feneen ak feneen am na nuñ ko mën a def, mais loolu lépp ay processus la, aw doxalin la nag, dañuy dem ba egg ca incha allah rabbi. Waaye nag li aju daal mooy benn kuréel boobu bu dajaloon nekk benn, ndox mii ñuy wax sax nee naa la ci weer mën na ci egsi, ndax day yombal li nga xam ne mooy joxe bi ak fi mu jëm fépp. Muy ñu dajale ko nekk benn kuréel, maa rahmateeg bot la wuf soy rek, Touba ca kanam ak yooyu yëpp mu dajaloo nekk benn. Su ko defee ndimbalee doon itam ci sëriñ bi, daayira ni ñoom ci sëriñ ba lañ jëm. Waaye nag loolu kuy joxe mën cee joxe, nga xam ne nit sax mën naa indi 2 milliards dugal ko foofu booba léegi mu réaliser benn mbir. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, leneen li ci des mooy xanaa gërëm sëriñ Ndiaga Seck Saliou mi nekk ci wàllu xarala gi, ak it sëriñ Jibril Ndiaye mi fi nekkoon, ak sëñ Mbacke Seck mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu caméra bi, ak yaakaar naa ni su ma juumul sëriñ Cheikh Anta Niass moom itam mi ngi fi woon. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox daje incha allahu rabbi ajjuma ak jàmm. Rediffusion bi am na ci yoo xam ne dina nekk ci YouTube bi, waaye itam rediffusion bi mi ngi nekk dimanche lay doon ci suba, yaakaar naa ni 6h30, ku bëgg ko xoolaat di nga ko mën a xoolaat ci télévision bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Màggalu Daaru Salaam nag xëy na wax nañ ci, waaye nit ñi bàyyiwuñ ci woon xel. Waaye nag dañuy wax ni ba ñuy bind ci maam Cheikh di wax ci moom boobu ak léegi 15 at la. Loolu moo taxoon sax ma indi journal bi, ndax lii lépp maam Cheikh Anta lañ ko jagalewoon ci biir ségoo ki jaar-jaaram. Kon woyee fa luñ ko, ndax de kenn du ko mën a jiital kenn bàyyi ko ci. Loolu it nañ ko bàyyi muy maam Cheikh Anta moom nga xamante ni bii kenn ku nekk ab sag la ci yoonu murit. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balax ñëpp. Incha allahu rabbi colonie bi laay tëje wax ji mooy 651 26 26 76. Ku ci woote dinañ la mën a leeral kañ la ñuy tàmbali, kañ ñuy dem ak ñi ciy bokk ak nu ñu ciy bokkee incha allahu rabbi. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Àllarba ji nag rajo bi dina mën a egsi fii, Touba lañ koy defee. Xam naa saa yu lëkkaloo bi jotee rek dinañ mën di egsi fii wala lañ def foofu, su ko defee ñu sotti ko yónnee ko ñu mën koo dégg incha allah. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما